من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وملكني النفس واطرد اللعين قبل انتحالي لغيري يا معين، واجعل هواي تابعا لما تحب، وليهب في الخلق ما منك أحب، بلا ضرار وبلا عداوة، والتقني جوالب الشقاوة. آمين يا رب بحرمة النبي، والقلب مني كل ضر جنبي، وليحقق الرجاء الدهرا، ولاشكر السر به والجهرا. Yéen mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar ci barab bu tedd bii, ci weer bu tedd wi di weeru koor, di weeru alquraanil karim. Di jiital ci nuyoo bi kilifa ak yoonu murit, muy Sëriñ Muhammadul Muntaqa, di ko ñaanal suñu boroom mu guddal fanam, dolli ko gu wér, ba mébét yi nga xam ne am na ko ci lislaam ji, suñu boroom may ko kàttan ba mottali ko ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu ba tey waa daairatu Muxaddamatul Xidma yi nga xam ne seen taxawaay, taxawaay bu rafet la, muy sàmm ndonol sëriñ bi ci dundal xam-xam ak toppatoo barab bi nga xam ne bokk na ci barab yi ko gën a ñor, ci njiital Sëriñ Xaafiya Buso ak mbooleem ñu ko àndal. Tey nag mbokk yi, niñ ko baaxoo defe weeru koor wi, bés bu jot danañ jàngat ay bind yoo xam ne nii soxal na diine. Buñ nee soxal na diine rek, mooy soxal na société bi, soxal na pàcc yépp ci dund gi. Tey nag muy thème boo xam ne nii bu mat a waxtaane la, muy alxitaabu diini yi bayna al waaqii wal ma'muul, muy kàddu diine fi mu toll ak fa mu war a àgg, muy le discours religieux, wala nga ne la communication religieuse entre réalité et perspective. Muy thème boo xam ne ni bari na lu mu làmboo te waxtaane ko jot na, bari lënt yuñ ci dinni ak luñ ci war a leeral. Thème bi nag ñu fas yéene koo ànd ak Sëriñ Muhammadul Fadil Buso, moom Sëriñ Asan Buso, moom Sëriñ Mbàkki Buso. Loolu rek daanaka doy na taarif ci ne ci ëttub xam-xam la jóge, kuñ miin ci jataay yii la. École Azhar bi ñuy wax Excellence moo nekk ca bopp ba. Kon ci tool bi lay yëngu ba tey. Thème bi nag, solo si foo ko takk weesu na ko, muy fi kàddu diine ji tollu ak fa mu war a àgg. Kon am na fu mu tolloon démb, am na fu mu toll tey, am na fu mu war a toll ëllëg. Ndax fi mu toll tey jii baax na, wala bu dee baax na, manees na koo yokk, ak lañ lañu séentu ëllëg? Ak kàddu diine buñ ko waxee, kan moo ko war a porter? Kan moom lañu moomale kàddu googu? Kan mooy kilifa diine? Ndax ñun niñ koy déggee ci suñ jamono jii la, wala lislaam am na ci beneen déggin? Loolu tamit des na ko leeral. Waaye nag dafa am xam-xam bu bees buñ naan communication boo xam ne ni dafa fees dell ci biir thème bi, te ñoom ñaar ñoo bokk jubluwaay. Ndax dañ naan kàddu diine naka jekk ba lislaam sosoo ba nii dafa ànd ak moom. Kon lislaam moo ñu koy jàngal, ndax dañ naan diine ji lépp Tawxiif yi la, maanaam dañu koy jàngal ne ñun nii la. Kon boo ci dollee dara rek tuumaal nga ko, boo ci wàññee dara tamit ayibal nga ko. Kon loo ci war a def, da nga ko war a beesal. Beesal nag bu ñu ko waxee, da ngay bàyyi xel jamono ji ngay dund, ndax dañ naan xitaabu diini yi, discours religieux, kàddu diine, ki koy porté mooy nitug diine. Nitug diine nag bu ñu ko waxee mooy ku am xam-xam te di ko jëfe, kooku mooy nitug diine. Kon loolu leer na. Kan lay waxal? Ñu ne ñaare de kooku buy wax ñett yi lay bàyyi xel: am xel moo xam ne nii bu waxee mu mën koo xam, ak xol boo xam ne nii dana ko mën a nangu ci ak cofeel, ak yaram woo xam ne nii dana ko aajowoo. Loolu mooy lan? Mooy ki ngay waxal war ngaa natt xelam ba xam ne lii nga koy wax war na koo mën a xam, dégg ko. Kon war nga koo sukkandikoo ci xam-xam boo xam ne ni dana leeral am xelam. Ñaareel ba nga wax ko loo xam ne nii njariñam dana ca ne ba mën koo dégg. Kon da ngay bàyyi xel njariñam moom li muy dund ak li ko wër. Baneen ba mooy yaramu boppam, li muy aajowoo ci teraanga, ci honneur, ci yi muy aajowoo ci dundu boppam ci bés bu set, yooyu danga ko war di bàyyi xel. Kon nitu diine giy wax, ñett yi yépp war na ko bàyyi xel. Loolu lan lay tegtale? Loolu day tegtale nitu diine buy wax, xam-xam ba war naa xóot, waaye nag la ko wër, la ñuy dund, la ñuy nekk, war na koo xam bu wér ci wàllu politique, wàllu société, lan mooy seen culture ñi muy waxal. Ndax bu ñuy wax ñun waxuñu waa Sénégal rek, bu demoon faneen tamit di wax, war naa mën a xam ñii lan mooy seen culture, fan la seen mentalité toll. Xam naa damay laytaayal sëriñ bi, bu ci ñëwee dana ko gën a leeral. Buñ paree luñ ci mën a def ci ay commentaire ñu commenté ko. Waaye li tax ma doon wax xam-xam bu bees muy communication. Communication dafa nekk lu yàgg loo xam ne ni yàgg na fi, waaye tëraluñ ko woon ab xam-xam. Boo xoolee jamono yi 1963 la ko benn américain conceptualisé, muy ab xam-xam boo xam ne ni des na ci mën a tegtal ci xam-xam yu bees yi. Waaye nag fekk alxuraan wax na ko bu yàgg: wala xad wassalnaa lahumul xawla laallahum yatadakkaruun. Boo demee ci tafsir dañ naan la wala xad wassalnaa lahumul xawla, duñ du doo firi firi mii rek ne àggale nañ wax ji jëm ci ñoom, waaye ak jokkaloo da cee am. Kon du da ngay jekki-jekki rek wax ji nga sànni ko nit ñi te aajoowuñ. Da ngay xool kem seen aajo nam toll, nga koy indee noonu ndànk par ndànk, di bàyyiwaale xel ñoom ñooy ñan, yan xeeti nit lañ ak lan la ñuy dund. Mooy wala xad wasalnaa lahumul xawla la'allahum yatadakkaruun. Kon kàddu diine lu foor la loo xam ne nii mën naa defar waaye mën naa yàq. Kon jot nañ ñu waxtaane ki ko war a porter mooy kan, yan jikko la war a am, ban xam-xam la war a am, ñi mu koy waxal tamit nan la leen di bàyyee xel. Ndax communication dañ naan la dafa am juróom benn poñ yoo xam ne mënu cee ñàkk pour li ngay wax am njariñ ñu dégg. Bu njëkk bi mooy l'émetteur, ki nga xam ne wax ji ci moom lay jóge, mooy kan? Sëñ bi dana ci ñëw. Le récepteur, ki nga xam ne mooy diglu wax ji, kan la? Ñu ne ak lan? Le message, li nga ko bëgg a wax mooy lan? Loolu du lu ne nga ko war a wax, li nga ko war a wax mooy lan ak lan. Ñu ne le contexte, mooy ñi ngay waxal yan xeeti nit lañ ak li ñuy dund ak jamono ji fu mu toll. Waaye ngay ñëw wax wax joo xam ne jamono dépassé na wala àgguwuñ fa wala waxoo par rapport ak seen yitte ak seen aajo, loolu du xitaab diini. Ak lan? Le contact, mooy lan moo leen di jokkale. Lii nag day ñëw ci thème bi, ndax li ñuy jokkale ak nit ñi léegi wuute na ak la ñu daa jokkale bu yàgg, ndax léegi technologie bi bees na, am nañ Facebook, am nañ YouTube, am nañ TikTok, am nañ yeneen xeeti xarala yoo xam ne nii kiy wax war na koy bàyyi xel ngir ñam intéressé mu mën leen a jot. Du kon na nga daa waxee rek ngay waxee, faaw nga soppi. Bu mujj bi mooy li ñaan le code. Am na màndarga yoo xam ne war nay feeñ ci yow miy wax Ba ki lay diglu mën koo comprendre. Lii moom la ñuy wax ci wàllu communication les six éléments inaliénables, mooy yi nga xam ne juróom benn poñ yi nga xam ne kuy communiquer faaw nga yor ko pour la ngay wax ñu mën koo dégg. Lii nag génn diine. Kon nag ñi ngi tatagal sëriñ bi mu ñëw fas yéene koo traité ci poñ yi ñuy wax. Mooy bu njëkk bi, Sëriñ Fàllu bu ñëwee dana laytaay thème bi, muy fi kàddu diine ji toll ak fa mu war a àgg ëllëg. Bu ko laytaayee ba ñëpp xam fi mu jëm, dana ñëw nag wax baat yi nga xam ne am na ci li muy waxtaane te nit ñi di ko jëfandikoo te xamuñ mooy lan, mu daytal ko, gën koo leeral ba nit ñi xam mooy lan, ba bu duggee ci waxtaane baat bu mu ci tudd rek ñu xam ne lii la jublu. Bu paree ci loolu nag, sëriñ bi dana ñëw ci kàddu diine gi fi mu toll nii, mu jàngat. Bu paree ci loolu, dana ñëw ci kàddu diine gi ñuy séentu ëllëg fi mu war a toll, moom it dana ci joxe ay jàngat, xëy na ak i solution ak i perspective. Baneen bi nag mu ñëw tëj wax ji ak liñ ci jànge lépp, incha Allah. Kon daal muy thème boo xam ne ni thème bu am solo la, boo xam ne ni lu defaru moo ko defar, lu yàq moo ko yàq. Waaye lu defaru moo ko defar ci kaw buñ ko joxee ñu ko man, yayoo ko te am xam-xam ba. Lu yàq moo ko yàq ci kaw buñ ko joxee ñoo xam ne ni dañuy tudde seeni bopp nitu diine te lislaam tuddewu leen ko. Ngeen ànd ko seen mbokk Baye Dame Mbaye Longhor. Ñu ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Jërë ngeen jëf. Bisimilah sëriñ bi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi ñuy dégg, ñu ngi tàmbale suñu kàddu ci ndokkeel mboolem jullit yi ci njeexteel weeru koor wi ñu nekk, ziar ñëpp, waaye ndokkeel ak ziar bi ci alxalifatul aam lil muriidin Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaanu ko sunu borom yàggal ko fi te mottalil ko ay naalam. Di la nuyu baax Sëriñ Baye Daam ci ni nga laytaay waxtaan wi ak tomb yu am solo yi nga xam ne nii jot nga ko dugal ci biir waxtaan wi. Ci di ñaan ci barkeb barab bi ñu nekk nag ak barkeb bis yi ñu nekk, te mooy bisi weeru mujj ci weeru koor, ñu ñaan sunu borom dagaan ko mu yaatal jàmm ak kaaraange akuk dal ci àddina bi yépp, rawat na réew yi nga xam ne ay jullit ñoo fiy dund, waaye rawat na sunum réew di Sénégal. Ñu toll ci jamono joo xam ne ni yaakaar naa ne nekk ci àddina bi ak foo mën nekk fi nekk nii soxla nga ñaan bu mel noonu, ndax yëf yi jax gi ëpp na, jaxasoo bi tam bari na lool, yëngu-yëngu bi tam bari na lool. Ñu toll ci waxtu woo xam ne nii bokk na ci liñ koy xàmmee mooy xiiroo ak ŋaayoo ak xëccoo ci diggante mbooloo ak mbooloo, maanaam ñu dëkk ci dëkk ak ñu dëkk ci beneen dëkk, ñu dëkk ci réew ak ñu dëkk ci beneen réew. Xëccoo yi bari na seen biir, waaye boo demee ba ci biir réew yi, diggante benn benn yi ci nekk biir réew ñoom it xëccoo ba fes na ci ñoom. Ñu dem sax ba ci ñi bokk jenn diine, te mooy diine lislaam, xiiroo boobu ak ŋaayoo boobu ñu koy seetlu seen dundin ak seeni doxalin. Ñu gis nag ne buñ doon xool sabab bi dëgg-dëgg, li cëpp boo koy xool dafay dellu ci kàddu wala baat yoo xam ne nii wax nañ ko fii wala ñu wax ko fële te waxuñ ko ci barabam bañ ko war a waxe, wala boog discours boo xam ne nii joxe nañ ko fii wala ñu joxe ko feneen te nekkul discours boo xam ne nii jàngat nañ ba mu xereñe ba la ci war a nekk nekk ci mat gi mu war a mat mu mat ko. Ñu gis nag ne kon jamono ji màndarga mi ci ëpp solo mooy jamonoy wax la, wax ju bari. Ba léegi sax dañuy gëmloo ne ku waxul bootul da nga ñàkk sab cër, maanaam ñuy wax danañu wax ba yóbbaale sab cër. Loolu nag moo ñu puus ñu bari ci ñun. Xëy na ku nekk def li wolof di wax daas saw làmmiñ bam ñëw lool, lu sa yoon nekk da nga ca dugg, lu sa yoon newut da nga ca wax. Léegi xàmmeetuñ kan moo war a wax ak ci lan lay wax ak fan lay wax.
La yokk ban bi tooyaay nag mooy toj wala xar gi nga xam ne nii xam-xam xar na ko, muy explosion boo am na ci wàllu connaissance yi ak xam-xam yi nga xam ne nit daana ko am. Ñu gisit ne léegi wax tasaare ko dafa yomb. Jumtukaay yi nga mën a jëfandikoo tasaare wax dafa yomb lool. Te am na ci yoo xam ne sax du la coûter dara, maanaam doo ca fay dara, te muy gaaw lool. Kon wax ji bari na, li koy tasaare yomb na, te xamuñ ñi ko war a wax ña ngi koy wax fañ koy war waxe, ndax ña ngi ko fay waxe. Kon njàmbat li xaw naa bari jamono ji. Fi mu ne nii ñu bari dañuy jàmbat ne léegi wax ji daa bari. Waaye dañuy saxal ne ci njëlbéen ne ay doomu aadama fu ñu daje dafa am yoo xam ne nii mënta ñàkk seen biir, te mooy bokk na ca lu mel noonu jokkalante ay kàddu, wax. Wax li muy bari bari ay jafe-jafe, su amuloon ci biir dund gi, dundin doomu aadama yi du mën a sotti, ndax moo nuy jokkale, mooy tax tam ku nekk la ngay xalaat nga mën koo jox sa morom. Moo tax Baye Daam ñëw na ci léegi, lépp loo gis mu baax, wax dugg na ca biir, wala boo wax bokk na ca la koy baax. Waaye li yàqu ci àdduna bi lépp nag tey yàq nag, loo ca gis tam ay wax bokk na ca la koy sabab dugg ca biir. Moo tax dañuy faral di nettali ci misaal rek, moo xam ne ci ab jàngale la. Dañ naan wax dafa mës a ñëw ci barab jooy. Ñu laaj ko ne ko lu lay jooy lool? Mu ne dañ maa wax ci sama jamono jotul, wala boog dañ maa wax ci foo xam ne waruñ ma faa waxe. Loolu moo ko naqar woon ban koy ba muy jooy. Xëy na ñu nax ko ba mu noppi. Ba mu ñëwaatee jooyaat beneen bis, ñu laaj ko lu la tax di jooy, mu ne dañ maa wax te fekk na wax wuñ ma waroon a waxee weesu na. Kon wax ju nekk am na barab, am na barab, waaye tam am na waxtu woo xam ne ci lañ ko war a wax. Su weesoo nag wax ga mën naa indi loraange fu ñu ko waxee, buñ ko waxee fu ñu ko war a waxee tam nag wax ja mën naa indi loraange. Kon wax mooy fi ñuy taxaw ngir mën a joyanti, ngir mën a defar. Waaye itam ku bëgg a yàq ku nekk yaa ngi sukkandiku ci wax ngir mën a yàq. Moo tax kàddu mi ngi mel ne balu fetal rek. Bal bi moom balaa nga koo tiire mën ngaa jël say matukaay yépp xëj, waaye nag boo xasee tiire moom ba mu boy ba génn ci fi nga koy tiiree moom, loolu rëcc na say loxo, mënatoo ca dara. Moo tax wax ji tam balaa nga koo wax mën nga koo saytu, mën nga koo téye, waaye nag su xasee génn sa gémmiñ moom, wax ji moomatoo ko te mënatoo caa soppaxndiku ci jamono yu baree bare. Moo tax ñu daan jàngale ne wax di bu fekkonte ne xaalis la, noppi moom boobaa wurus lay doon. Ni or féetee kaw xaalis, dañuy wax ne noppi léeg-léeg noonu lay féetee kaw wax. Ñu xamit ne nag baraana lool nit toog di réccu ci loo xam ne nii moo ko wax. Waaye nag néewaana nga gis kuy réccu loo xam ne wax ko. Maanaam li ngay wax ba noppi réccu la nga doon wax moo ëpp li ngay noppi ba noppi réccu la nga doon noppee. Xëy nag léeg-léeg nag dina am barab yoo xam boo fa noppee mën naa am nga réccu, waaye fii moo gën a néew lañ ko fay defe. Moo tax kon wax mi ngi mel ne garab, ay médicament, ay doom yi ngay naan. Dañuy wax ne doom yi bu fekkente ne la nga ca war a jël rek nga ci jël, jël ko ci waxtu wa nga ko war a jël, mën naa am dana la jariñ lam la war a jariñ. Waaye soo jàppee ne baax na ba nga jël ci lu ëpp, wala waxtu mi wax nga jël ko jëloo ko jël, mën naa am loraange ju ëpp, mu loraange ju muy jur moo ëpp lam lay jural ci njariñ. Moo tax dañuy laabiire ku nekk ne ko baat bu mu mënti doon bu ko xeeb, lu mu tuuti tuuti balaa nga koo génne sa gémmiñ na nga ko ci wëndeel nangami yoon yu baree bari, segg ko, seggaat ko, xool li ci mën a juddoo ak li mën a jur ak la ci yëpp, nga natt ko ba noppi nag door koo mën a génne. Ndax kat am na xatar, danger bu mag bu ne ci wax. Te nag xatar jooju nag day yokk, lu mu gën a tasaaroo rek mu gën a xatar jooju dafay gën a yokk. Te sëñ daam ñëw na ci léegi jumtukaay yi, maanaam li ñuy wax média wala boog moyen de communication yi nga xam ne nii léegi tasaaroo na lool, mooy jumtukaay bi gën a solo bi nga xam ne nii moom la ñuy jëfandikoo ngir tasaare ay wax. Moo tax jumtukaay boobu am gum am doole, moo tax dañ koy boole ci doole yi nga xam ne ni état mooy ŋànk état. Soo jëlee doole yi président te mooy exécutif bi, nga jël doole yi ñuy yoonal te mooy ñu nekk ci parlement bi, wala boog nga jël doole yi ñuy àtte muy ñu nekk ci tribunal ak yu mel noonu, da.
Dañu wax ne ñeenteelu doole ji mooy li ñuy wax jumtukaay yi ñuy jàllale ay xabaar wala boog média. Léeg-léegi sax nag mën nañu wax ne mooy doole ji ci njëkk, ndax yeneen doole yëpp moom dañ koo ragal, ndax maanaam lu ne ci moom. Nekk nii ngay gis yëpp gaa yi bare bare ñëpp am doole, liñ gën a ragale mooy presse. Presse bi moom ñu baree ba dañ koy moytu. Kon day mel ne sax yeneen kattan yooyu, pouvoir yooyu ñoo ko jiitu, waaye moom moo leen ëpp doole. Ñu gis nañ ne jumtukaay yooyu léegi tasaaroo na ci àddina bi lool, am gi yomb lool, taxawal gi tam jëfeetut nam jafee woon. Moo tax bari gum bari nag, moo tax ku nekk ci ñoom soo xëyee dañuy njëkkante. Yaa ngi dox rek gis ku wax lu rëy rëy aw tojaanga ba nga njëkk caa jot, njëkk ko tasaare ngir wane ne lii sama exclusivité la, wala boog maa ci njëkk a jot. Nga gis ne itam dañuy wër mbedd yi, booy dox da ngay tase ci mbedd yi, ku nekk yaa ngi ak sa micro, micro bi ku la neex nga tàllal ko, koo njëkk a jot rek mën nga koo tàllal. Bu dee ku xamul nag la nekk ci gannaaw micro bi, mën naa wax ba wax loo xam ne nii damay yàq, mooy ëpp doole la muy defal. Gannaaw mu nag mbir yi foofu la toll, te wax ji bari na, te li ci yàqoo bari na lool. Kon ñun liñ ci war ci njëlbeen mooy ñu fexe ba ñun tam ñooy nga xam ñooy askan wi, ñu fexe luñ man ci jëf ba suñuy jubluwaay nekk benn. Ndax suñuy jubluwaay bu nekkee benn rek, suñu kàddu mën a daal nekk benn. Waaye su jubluwaay nekkul benn, kàddu yi il faut que muy bari te day wuute. Kon toog naan da ngay jéem a tëj gémmiñu nit ñi ak loo mën ci am ci doole ak loo mën am ci kattan, bis boo jàppee ne mën ngaa fexe fexe ba tëj gémmiñu nit ñi ba kenn dootu wax, wala mën ngaa fexe ba bu ñu waxee wax ji du tasaaroo, loola da ngay mel ne kuy wal ci ngelaw, da nga sonn te boo wutul du la amal njariñ. Kon fexe ba ñu gëm ne ñun danoo bokk fuñ jëm, te ñu ñëpp ñu xam ne bokk fuñ jëm te xam fañ jëm, loolu danañu dimbali ci ñu mën a bennale suñu kàddu. Te suñu kàddu nag bu benneere, bu nekkee benn, la muy yàq mën naa néew lool. Waaye nag tëj gémmiñu nit ñi moom ak kattan bu la Yàlla man di may ci àdduna bi, fi mu nekk nii Yàlla mayeetu ko kenn moom ci kaw àdduna. Te it tasaare wax ji moom fi mu nekk nii yomb na yombaay boo xam ne nii boo tëjoon rajo yëpp ci àdduna yëpp, am na yeneen jumtukaay yu ñu jëfandikoo yoo xam ne nii sax booy xool moo gën a gaaw rajo yi ngay tëj ak télé yi ngay tëj. Kon kàddu gi muy kàddu diine ji, wala boog kàddu rek ci tënk, wala boog discours bu mën ci doon, ci ñaari déggin yi nga xam mën nañ ko jot am ci njëlbeen, te mooy bataaxel bi wala boog contenu bi nga xam ne nii moom la wax ji làmboo. Léeg-léeg ñu ne loolu mooy discours, wala ñu ne mooy kàddu gi ngay yëkkati ngir jàllale contenu boobu, wala boog lam làmboo, ñu ne ba tey loolu mooy discours. Kon ñaar yëpp dafiy ñëw. Waaye boobu ci mën di doon, boo xoolee li bataaxel bi làmboo ci biir ak wax gi ñu koy wax ak niñ koy waxee ci jamono ji ñu toll nii, da nga gis ne bari na luy xew ci biir jullit yi te mi ngi déparé ci loolu. Men benn mu nekk ci contenu bi nga xam mooy discours bi ñu yoree la ne ca biir, wala boog niñ koy jàllale ci kàddu. Ñaar yooyu bari na li ñuy jur ci ay wuute ci ay xalaat ak i gisin ci biir jullit yi. Wuute ci xalaat ak gisin nag du lu aay, waaye fa muy aay mooy bu demee nag bañ àgg ci weddente publiquement, ñu taxaw nga sa moroom wax nga taxaw weddi, taxaw ci média wala nga taxaw ci fu ñëpp di gis, ñuy jokkalante ay kàddu yu ñagas yoo xam ne nii warut am ci diggante ab jullit ak moroom ja. Loolu lépp xëy na contenu discours yi ñu yore ak niñ koy waxee léeg-léeg yi mooy jur lu mel noonu. Loolu nag li ñu jural ñun jullit yi mooy dañoo dem a dem ba xëy ba te mooy raglu gi ñu amoon ba ñu baree bari dañu bàyyi xel, am yu baree bari yoo xam ñu muy tuñ caa àgg ak ñun, raglu googee moo commencé di raxasu ndax wuute gu ñuy wuute suñu biir ak ku nekk di wax, léeg-léeg sax xasante di ci dugg. Moo ubbil buntu katam keneen. Bu ñu nee keneen ki, li muy tekki mooy ki nga xam bokkuñu ak moom pas-pas. Moo ko ubbil bunt ngir mu mën caa jaare ba lam bëgg a def ci biir jullit yi moom mu mën koo def, ndax gis na ne wuute nañ, te wuute bu xasee am rek, yow mi bëgg a yàq mën nga ca daal di patoxlu, daal di dugg ci biir def li ngay def. Te sax mën na am léeg-léegi kooku bu ñëwee suñu mbokkum jullit ni ñun moo koy jàppale ngir moom mu teg tànkam fu dëgër ngir mën a def la muy def. Lu ko waral mooy ne suñ mbokkum jullit moomee xëy na discours ba mu yore ak ñun discours ba mu yore wuute guñ wuute, moo tax moom jàppale koo xam ne nii bokkuñu pas-pas sax ngir mu mën ñoo faagaagal moo ko gënal mu jàppale ñun ñi nga xam ne ñi ñoo bokk diine, donte wuute nañ ab discours bu ñuy jàllale. Kon foofu ci lañu gis ne kon nag taxawaat defaat jàngat ci discours yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, ñi koy joxe ci yenn barab yi ak yenn waxtu yi ak xew-xew yu wuute, defe naa ne waxtaane ko dana am solo.
Lañ cey jublu tam weesuul soññee ak yeete ak waxtaan ak nit ñi bañ xam maanaam jafe-jafe bi nga xam ne nii kàddu mën na koo jur. Kon nag discours yooyu discours yu bari la, xëy na daañu ci tuddat yenn ci kanam tuuti, waaye discours diine bi moom ci la bokk, mooy discours bi nga xam ne nii mooy doon kàddu diine. Kàddu diine googu nag moom bu nu koy xool wala boog lenn ci kàddu yooyu, dañ ciy gis lu leer naññ ne gisiin wu xat day feeñ ci biir kàddu googu. Gis-gis bu xat, maanaam tënk sa bopp ci maanaam kutubal bu xat lool day ciy feeñ léeg-léeg. Mooy sa xalaat ni mu war a ubbi ko, ki koy def léeg-léeg du ubbi ko noonu. Léeg-léeg itam daañu ci seetlu ne langage bi ñuy jëfandikoo, te mooy ni ñu koy waxee, style bi ñuy jëfandikoo, léeg-léeg ak tar gu méttee métti daf ciy feeñ. Moo tax buñ doon wax kon réalité bi nga xam ci la kàddu diine ji toll ci jamono ji ñu toll nii, ci li mu làmboo ci biir en tant que ab bataaxel, waaye itam façon bi ñu koy joxee, niñ koy waxe ak ki koy wax ci boppam. Kon buñ ko jëlee dañuy gis ne ñett yëpp bu ci nekk dafa toll ci diggante bu xat bu jafe, mën na noo wax ne ci crise sax ci la toll. Nangu nañ ko nag ne xam nañ ne wala boog nangu nañ ne am na yenn kàddu diine yu jóg yoo xam ne ni wax dëgg Yàlla mel na na war a mel, te mën naa am ma ngay jógee fa mu war a jógee, ñu koy wax ci waxtu bu ñu ko war a waxee. Waaye nag bu ñuy waxtaan dañuy xool li gën a not. Li gën a not moom mooy ne ñett yi ma wax, foo ko xool da nga gis ne am na jafe-jafe ci biir, muy lii wax ji làmboo ak niñ koy waxe ak koy wax. Ku mu ci mën di doon, boo ko jàngatee da nga gis ne am na ay jafe-jafe yu ñu mën a seetlu ci biir. Gannaaw ma nag am na kàddu diine goo xam moom mel na na war a mel, waaye li indi jafe-jafe ci mbir mi mooy léegi ku tëb rek wala nga jóg rek daal di tuddee sa bopp zahim diini, man chef religieux la, am naa sañ-sañ wax ci turu diine. Loolu suñ daam moom la doon junj léegi, mooy ne léegi kilifa diine dafa yomb. Faqih, li ñuy wax faqih, ne nitu xam-xamu, dama am xam-xamu diine, dafa yomb. Léegi ñuy fatwa du xaaj du jeex, ku nekk yaa ngi wax. Kon wala sax boo nekkul kilifa diine, nekkoo mufti, nga jàppee sa bopp li ñuy wax ab waaraatekat boo xam da nga naan da ngaa bëgg a waxtaan ak nit ñi ngir waar leen ci diine. Su loolu lépp am nga nekk conférencier koo xam da nga naan damay waxtaan ci diine ak yu mel noonu. Kon loolu bari na lool, léegi ñëpp a koy def. Bari gum bari nag ak tasaaroo gum tasaaroo ñëpp ko ñëpp def nag, dafa jur ay laaj yu bari yoo xam ne nii bu ci nekk war nañ koo xool, jéem a seet nun koy tontoon. Bokk na ci laaj yooyu, ndax kàddu diine gi tasaaroo ci jamono ji ñu toll nii, dañ koy jàppe ne mooy bataaxel bi diine joxe di ko jëmale ci ñeneen ñi, mu jóge ci ñun diine dem ci ñeneen ñi, ndax li ci ñëw ci tont, ndax jàpp nañ ne mën naa dal xelum ci nit ci fi toll jamono toll, ndax jamono fi mu toll ak situation bi ñu dund ak jafe-jafe yi ñuy dund, ndax kàddu diine yi ñuy dégg ñu ciy wax, ndax yooyu lañ ciy wax doy nañu walif ñuy wuti yeneen solution? Ndax langage bi ñu koy waxee, façon bi ñu koy waxee, ndax noonu lañ ko war a waxee ngir mën koo jottali ñeneen ñi bu ñu mën koo dégg? Ndax discours boo xam ne nii la ci ëpp ma ngay waxtaanee xar baax, ma ngay waxtaanee miracle, ay mu'jizaat, di waxtaanee ay particularité yoo xam ne nii ku nekk ay jagoo la, ndax loolu dëppoo na ak léegi fi nit ñi toll ci wàllu xel? Fi nekk dañu toll ci jamono joo xam ne nii xel léegi dafay màgg di fonctionner bu baax a baax a baax ba féete kaw sax nag yu baree bari. Xel moomu di màgg na nga xam léegi dafa tasaaroo, fañ ko gënoon a xamee sax léegi weesu na ko, dem na ba ci mboolem nit ñi, li gën a bari ci nit ñëpp léegi seen xel day fonctionner normalement. Ndax nag xel bu agsee foofu, ndax léegi xel mi lañ war a waxal wala yëg-yëgi biir yi lañ war a waxal? Sentiment, kuy wax ak moom mooy kiy wax ci ay xarbaax, kiy wax ci ay miracle, kiy wax ci ay particularité, kooku sentiment lay waxal. Waaye nag kii wax ak xel nag am na leneen lu mu war a wax ak moom ak lu muy argumenté la muy wax ba boroom xel man koo nangu. Ndax discours diine bi ñu dégg te la jëpp di ay kiimtaan yu mel noonu, ndax mën naa dëppoo fi xeli doomu aadama yi toll ci jamono ji? Ndax discours boo xam ne nii dañ naan mooy kàddu diine, te soo ko déggee la cay gën a fees mooy ñaaw njort ci keneen ki nga seqal àdduna, nga jiital ñaaw njort ci moom, te léeg-léeg sax doo ko teg fenn. Baraa na koy dégg muy wax ci tur diine naan dañuy xeex, dañuy xeex, dañuy xeex, dañuy xeex diine ji, te boo ko noonu sëñ bi ana kiy xeex diine ji, du ci mën a teg bor, du ci teg mën a teg loxo. Mën laa ni lenn lay wër ne moom daal gëm neen dañ koy xeex, fu mu toll ci danaan dañuy xeex diine, dañuy xeex diine ji, bëgg ñoo dugal ci guerre boo xam ne guerre fantôme la, Boo xam ne ni ñun xamuñ sax ka ñuy xeexal. Ndax nag guerre boobu ngay déclaré te mënoo wane ki ngay guerreel dëggantaan, ndax discours la boo xam ne nii dana joxe li nu bëgg. Ndax waxkat, orateur mooy kiy def discours bi. Orateur boo xam ne nii moom lépp moom daje na ci moom, ba mu des nag moom mu nekk royteef. Mu nekk royteef ci la muy wax, nekk royteef ci melokaanam, nekk royteef ci démbam. Loola moom bu manqué ci moom lool lool, ndax orateur boo xam ne nii lépp mën naa mat, waaye nag moom ci boppam la muy wax kenn mënu caa roy, ndax na muy wax ak na muy defee rek léegi day wuute. Melokaanam ñu xam ko, gis ne mi ngi wax, waaye dañuy gis ne ni muy doxee wuut naag la muy waxee. Démbam tam ñu xam ko, gis ne ay jaar-jaaram moom wax dëgg Yàlla doyut ñu baree bari, ndax orateur bu mel noonu am jaar-jaar yu mel noonu, bu ñëwee ne man maa yor kàddu diine di ko wax, ndax kàddu diine ga muy wax ndax mën naa bàyyi jeexital jam war a bàyyi ca ña koy déglu. Ndax li ñu seetlu léegi ci ñi la ñoo yor kàddu diine gi, discours diine bi ñu koy jàllale léegi, te ñu ëpp ci ñoom soppi seeni bopp ay comédien, ay comédien lañ léegi. Ñoom ñooy dem ci plateau télé yi occupé ko, la cëpp la ñuy wax luy reetloo nit ñi lay doon, wala ñu wax maanaam toñ de, maanaam lu rëy rëy loo xam ne ni lu ñu ne tàññ ak lu rëy rëy loo xam ne nii ñëpp dañuy ñëpp dañuy dar seen gémmiñ. Te la cëpp ña koy def lañ ci jublu mooy lan? Mooy fexe ba attirer attention nit ñi, wala boog fexe ba seenu fés, seenu feeñ gën a fés. Kon ndax orateur yooyu di wax ne ñoom ñooy kàddu diine te de soppi seen bopp ay comédien, te lépp ñu jàpp ne wàllu modernité wala modernisme ci lañ koy dugal, ndax gis nañ ne léegi kat war nañu mën a jëfandikoo comédie pour mën a jàllale message su diine ak yu mel noonu. Ndax dëgg-dëgg ab comédien mën naa yor kàddu diine? Ndax mën nañoo jaar ci comédie dëggantaan pour jàllale bataaxelu diine? Kon war nañoo laaj ndax ñooñu doxin woowu ñuy dox ndax day jariñ diine wala daf koy lor. Ndax li ñu seetlu léegi ci ña ngànk kàddu diine mooy ñu néew ci ñoom ñooy wàcc. Da ngay ñëw rek ñu jox la kàddu gi nga daal di départ, fekk na waajaloo dara. Loolu ñu wax nga da nga ko irtijaal daal, da ngaa taxaw rek di sotti ko noonu. Léegi lu bare loo maanaam lu sa xel ne rek nga dugal ko ci biir, doo tënku ci benn tomb bu ñu xam. Léeg-léeg itam langage bi nga jëfandikoo jëpp rek da ngay mel ne koy défendre, comme dañ la attaqué ngay défendre. Ndax waxoon boobu itam ndax mën naa dëppoog nag jamono jot ak saa su nekk. Ndax kon yooyu mën naa indi ay tont yoo xam ne nii mën naa doy ñi ci des. Kon nag ay laaj yu baree bare yoo xam ne ni judd na foofu, bu ci nekk nag war nañ koo gëstu, wutal ko tont. Tontu lañ koy wutal it war na noo fexe ba mu nekk tontu loo xam ne nii ka ko dégg dana la mën a convaincre, maanaam dana la mën a doy sam xel. Loolu nag bokk na ci la ñu koy may mooy ñu nangoo jàmmaarloog suñu bopp, nafaraat suñu bopp, defaat li ñuy wax autocritique, te mooy ñu xool ñun manqué manqué yi nekk suñu biir te ñu war koo jubanti, ñu jubanti ko. Te it nag nangu réalité bi te xam ne situation fi mu toll nii li ci mat a joyanti bari na lool ci li ñuy tuddee këru diine wala li ñuy tuddee kàddu diine. Kon nafaraat suñu bopp, def suñu autocritique, te mooy xool li ñu war a jubanti jubanti ko. Bu fekkente ne bëgg nañ jàllale kàddu diine, defe naa ne loolu mënu caa ñàkk. Kon bu ñu defee jotaay bi mel nii ngir tànn mawdu benn war ko waxtaane, defe naa li ci ëpp solo mooy génération bi nga xam ne ni ñoom ñoo toll ci jóg, ñu fexe bañ doon ay maas yoo xam ne nii danañ amug yeewu ci àddina bi. Bu ñu nee yeewu ci àddina bi nag mooy nga xam liy dox ci àddina bi ba noppi am ci taxawaay. Loolu rek mooy yeewu ci àddina. Yaa ngi koy sukkandiku ci xam sa démb, xam sa mbatit, xam say aada ak say cosaan ak sa culture, waaye itam nga xam li sa jamono laaj ba nga mën leen a boole. Bu ko defee danañ mën a waxtaanee suñu xadaaya wala boog suñu problème yi nga xam ñu ngi koy dund, te lépp luy xeetu parparloo ak féete ñu génne ko ci, te jéem koo jàngat, jéem cee génne loo xam jàpp nañu mooy dëgg tem leer nañ ñi, ñu joxe ko te Yàlla dong tax ak lu jariñ askan. Kon ni ko suñ daam waxe, xëy na ngir gën a xóotal ci waxtaan wi, danañ waxtaane tuuti lan mooy xitaab ak ban solo la discours mooy lan, ban solo la am ci tasaare am njàngale ak bu woote, ak kiy def orateur bi, kiy wax wax ji moom ay responsabilité am fan la toll ak fan la tàmbale ak fan la yem. Suñ ko noppee xool kàddu diine ji fi mu toll jamono ji, ci diggante ki koy joxe ak diggante la muy joxe, moom it ñu xool rëq-rëq yi nga xam ne seetlu nañ ko ci, ñu tudd ko. Bu ñuy waxtaan fii nag mën naa am yu nga xam ne ni moom jàpp nañu yu jaar yoon la, mën nañ ko bañ a tudd, ndax li ñu ëppal solo mooy rëq-rëq yi ñu xam ko ngir mën a jubbanti. Su ko defee danañ wax tam ci discours bi wala kàddu diine gi, yan melokaan lañ jàpp ne ñun moo ci war a nekk ëllëg, moom la ñuy séntu mu ne ci ngir mu wuuteeg kàddu diine gi nga xam ne ni moom la ñuy jot jamono ji. Suñ noppee nag door a tëj kàddu. Kon wax nañ ko léegi ne discours wala kàddu mooy wax ji ci boppam wala lam làmboo, la bataaxel bi làmboo ci biir. Kon foo ko fekk ay wax lay doon yoo xam ne ni day làmboo ay xam-xam yoo xam ne nii kiy wax te mooy ki koy yónnee wala ki koy bind, ndax mën nga ko wala nga bind ko, ki koy yónnee daal da cay jublu tuxal ko jox ko ki mu koy yónnee. Ki mu koy yónnee nag moo ki koy déglu wala ki koy liir tiim ko di ko jàng. Waaye nag balaa tudd discours nag day fekk ki koy yónnee jublu ci jeexital ci ki koy dégg, maanaam bàyyi jeexit ci ki koy dégg, waaye itam orienté ki koy dégg ci jubluwaay bi nga xam ne nii moom jàpp na ne njariñam moom ca la nekk. Maanaam ki joxe wax ji day bëgg a jubbanti, orienté ki koy déglu mu jëm ci wet gi nga xam jàpp na ne moom njariñam foofu la nekk. Loolu mënu cee ñàkk. Kon discours boo mën di dégg, il faut que ki koy yónnee day fekk mu bëgg a jeexital ci ña koy déglu, waaye itam bëgg leen orienté, jubbanti, teg leen ci yoon woo xam jàpp na ne moo gën ci ñoom. Kon discours diine ji wala kàddu diine ji bu ñu ko waxee mooy bataaxel bi nga xam ne nii day làmboo woote ak orienté ak tegtal ci yoon bi nga xam ne nii ñooñ diine bëgg nañ koo jàllale ci ñi nga xam ñoom lañ seqal àdduna bi, te jublu ca nag tasaare diine, waaye itam leeral yenn ci dëgg yi nga xam ne nii wala boog réalité yi nga xam ne nii diine jooju làmboo na ko. Kon loolu rek mooy ab discours wala mooy kàddu ci bis bu ñu ko tënkee ci lu gën a yaatu ak kàddu diine bu ñëwee ci diine. Diine bu ñu ko waxtaanee fii, l'islam dugg na ci biir, yeneen diine itam dugg nañ ci biir. Donte ñun nag dañu ne ñun dañuy nangu ne l'islam mooy diine, bu dul moom duñ ko tuddee diine. Waaye diine nag ci gëstu rek ci wàllu xam-xam kese, moom képp koo xam ne nii am nga pas-pas ci jëmm joo xam ne nii doo ko xool gis ko, doo ko làmb daj ko, te gëm nga ni mi ngi soppandu say mbir di ci jeexintal, loolu pas-pas bu ko am rek am nga diine. Léegi nag na nga koy tuddee, da nga koy tuddee lislaam, da nga koy tuddee jeneen diine, am nga diine. Waaye nag ñun ci suñu jàngin dañaan lislaam mooy diine, waaye daal loolu mooy kàddu diine. Kon kàddu bu mën di doon, ñetti mbir yi may bëgg a wax mënu caa ñàkk, mooy ki koy joxe, bataaxel bi ne ci biir ak ko koy jël, ñoom ñëpp mënta ñàkk. Muy jumtukaay boo xam ne ba àdduna sosoo ba léegi mësuñoo dañ di ko jëfandikoo, te ba léegi itam ñu ngi koy jëfandikoo. Képp koo xam am nga bataaxel boo bëgg a jàllale ci ñeneen ñi, képp koo am nga woote boo bëgg a woo ñeneen ñi ñëw ci, da nga jëfandikoo discours li ci bari. Moo tax sunu borom wax ci Alxuraan ne bi mu wax ak Daawuda ne ko Daawuda maa ko jox xereñteef, waaye itam maa ko jox discours bu leer naññ boo xam day tàqale ak dëgg ak neen. Fu mu ko waxee ñu daal di xam la mu bëgg a wax. Kon kii def discours bi mooy ki koy wax, moom ci boppam bu koy wax na jàpp ne day ab tegtal lay joxe, mi ngi joxe ay tegtal, mi ngi wane aw yoon, mi ngi orienté nit ñi jublu ci barab. Képp koo xam ne yaa ngi joxe tegtal nag wala nga wane aw yoon nag, jàppal ne tegtal yooyu ku ko jëfee wala yoon yooyu ku ca jaar yaag moom lam cee jëlee yéen a cee bokk àtte. Boo tegee nit ci yoon wu baax mu jaar ca, bu ca amee bi yool da nga ca amub yool yow. Boo tegtalee nit yoonu safaan ba mu jaar ca tam na la wóor ne lu mu ca am ci bàkkaar ëllëg yow tam da nga ci am lu ne toll. Kon foofu la ñuy gis ne kon orateur bu nekk am nga responsabilité bu diis bu gàll ci saw loos boo xam ne war nga koy bàyyi xel. Kon dana jàpp ne discours boo gis am na contenu, te mooy li mu làmboo ci biir. Kii wax moom la bëgg a jël jàllale ko mu àgg ci ki nga xam ne nii moo koy jël, te jublu ca jeexital ci moom ak orienté teg ko. Boo ko defee ba noppi nag war ngaa natt discours bi, ndax man ni ma doon séentu ci jeexit discours bi mu jàllee ndax bàyyi na jeexit jooju. Su ko bàyyiwul rek jàppal ne discours dafa échec. Kon discours boo def ba noppi te gis ne bàyyiwul benn jeexital ca la da nga taxoon nga di ko def, jàppal ne discours boobee jàllut na mu war a jàll. Loolu mën naa tax nga laaj ko ndax discours diine mi ngi jàll, ndax ñiy wax ci diine bari na lool, waaye nag lii safaanub diine itam mel na ne bari na lool lool. Kon discours bi bàyyiwul jeexital rek, jàppal ne discours bu échec la. Su fekkente ne daa bàyyi jeexital joo xam ne nii wuute na yow ak la nga bëggoon bàyyi ko jeexital, ba tey jàppal ne discours ba dafa échec. Su fekkee da ngay wax ak nit ñi di leen jóg ne leen jëm leen penku, nga xool gis ñëpp jublu sow, bàyyi na jeexit, waaye nag jeexit jëm bàyyi bokku ci ja nga bëggoon, kon jàppal ne sa discours tam dafa échec. Kon responsabilité bu mag gàllu na ci loosu Ñi nga xam ne ni ñoom ñooy orateur, wala boog ñi nga xam ñooy kilifay diine, wala boog ñi nga xam ne ñoo tudd seen bopp nitu diine, te ne ñoom ñoo yar kàddu diine gi di ko jàllale. Xëy na nag foofu lu ñuy borxal la, ñu bàyyi xel ci ne lislaam li ñu tudd rajulu diin amu ci. Maanaam ku nekk rajulu diin boo ko déggee ci yeneen diine yi, mooy ki nga xam gëm na ne moom moo am sañ-sañu leeral yaxub diine, mooy firi, mooy wax lii ak lii ci diine, ñeneen amuñ sañ-sañ, ñeneen dañuy déglu. Loolu mooy rajulu diin ci yeneen diine yi. Lislaam nag ku nekk yow sa responsabilité nga dem gëstu sa bopp, xam diine ji sa warteef la, nga dem defali ko sa bopp. Kon foofu xëy na bu ñu waxtaanee naan kilifa diine wala nitu diine, dañ koy jëfandikoo noonu rek ànd ci ak ñeneen ñi. Kon warteef gàllu na ci seenu loos ñoom ñooñu. Te bu ñu xooloon nag laajoon laaj yu mel nii, danañ xam ne warteefu mag gàllu na seen loos. Tey ñoo ngi nii ne ñu ngi dund diine, ku nekk xam na ne jàkka yi moom gën naa fees, koo gis mi ngi kurusam, léeg-léeg sax koo gis mi ngi jikko alxuraanam wala nangamam di ko jàng. Waaye li ñuy wax tadayun te mooy dund diine moom daa gën di manqué. Woyefal gi ñu woyefal dund diine, ñun ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Kon nag war na noo xool kan moo am responsabilité ci nit ñi jàpp ci li kaw diine gi rek, te li ca biir diine ñoom duñ ko jëfe. Loolu ñun ñëpp am na ci responsabilité, waaye nag ku nekk xam na ne ñiy wax ci turu diine kenn ëpp leen ci responsabilité. Noonoo gi am ci diggante kuréel yi nga xam ñoo seq jenn diine ba noppi dem ba ñoom mënatuñoo ànd di dox ngir noonoo seen biir, kan moo ci am responsabilité? Xam nañ ne ña ko seq am nañ ko ca, waaye itam kii yor kàddu diine tey saxal loo xam ne nii day wut saxal ak wuute ci biir nit ñi, kooku kenn ëpp ko ci responsabilité. Discussion yu bari yi ñuy def, maanaam wax werante yu bari yi ñuy def, te daanaka lenn lu am njariñ du ca juddoo, nit ñi seq diine di werante ci ay yoo xam ne ni ay détails yu ndaw la ci diine yoo xam ne nii laalul dëgg-dëgg diine ji, ñu jël suñu temps bépp def ko ci di ci wax guddeeg bëccëg te kenn du ci convaincre sa morom. Kan moo ci am responsabilité? Ñun ñëpp la. Waaye nag ki yor kàddu diine tey jeqi problème yu mel noonu, kenn jiituwu ko ci. Ndax jullit yi am nañ problème yu sérieux yoo xam ne nii maanaam waxtaan na ko, jéem cee débat, wutal ko ay solution moo ëpp solo foofu ñu bëgg a jël sa dund gépp def ko ci débat boo xam ne ni li cay juddoo du am solo. Fan yi passé am na boroom xam-xam boo xam ne nee dafa demoon ci benn réew boo xam ne ka ko jiite jamono yi ku am ay maanaam jublukaayu lislaam la, ku jublu lislaam la, te réew muy xaw a dox doxin bu gaaw la. Nee na daal nag président njiitum réew moome ñiy dox ca mbeddi dëkk ba, nee nag léeg-léeg ñu gis daal yenn melokaan yi nga xam ne nii yenn nit diine dañ koy garaawal lool, melokaan yi ci mbedd yi ñi ngay gis ci mbedd yi. Nee na mu ne ko waaw sëñ bi, lii nag moom lu ci sa xalaat? Mu ne ko lii amoo ci xalaat. Mu jaaxal ko nag, mu ne ko ah yow naka ngay nekk nitu diine pare amoo xalaat ci lii? Mu ne ko ndax lii fi mu ne su ma ci duggee dama ciy lab, te dana ma tax problème yi may war a jàmmoonteel dëgg-dëgg du ma jànkoonteeg moom, wala boog du ma jàmmaarloog moom. Dafa am détail yoo xam ne nii bu ñu ci duggee du fi jóg moom ba kenn àddina tukki, détails yi kenn mën ko fee jële. Léegi nag bu ñu ca duggee dañ cay lab ne ca biir di wax ba la ñu waroon def far duñ ko def. Loolu nag def naa ne discours diine bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Kon discours ki ko yor, orateur bi ko yor, am na responsabilité bu mag ci yëf yi. Tey ñun sunu askan ni ñu dundee, ku nekk xam na ne jikkoy naafeq tasaar mooy nit kuy wane lu bokk ak lam gëm, tasaaroo na fi lool ci suñu biir. Bopp sa bopp gi tasaaroo na fi lool ci suñu biir. Gëm njariñ lu terre à terre, lu suufe nga gëm ko. Wanante gi ñuy wanante suñu biir, ku ne di wan sa bopp maa la ëppale, maa la man, yu mel noonu tasaaroo na suñu biiru askan lool. Ñun ñëpp ci am warteef nag, waaye ñi yore discours social bi di ko jàllale, tey jàllale ay waxin yoo xam mooy jur lu mel noonu, war nañ cee bàyyi xel. Njariñ la fekkee ku falu fal say bokk, lekk ak nguur, lekk ak naan, folli ko day bett. Yooyu ay discours la yoo xam ñu ngi koy jàllale ci biir nit ñi, te mooy jur yàqu-yàqu yu baree bari yi nga xam ne nii ñu ngi koy gis ci biir dundin askan bi. Kon ñi yor discours social bi di ko jàllale am nañ ci responsabilité bu mag a mag a mag. Ndax discours social boobu mooy li ñuy wax socialisation. Socialisation mooy lii génne nit ci mbaay mu yóbbu ko ci nite. Loolu mooy socialisation. Loolu discours social dafa bokk ci li koy def ci nit ñi. Tey baatu politique ngi nii, foo ko tuddee ñëpp du mooy yàq nañ ko yàq-yàq ba nit ku bëgg lu baax da nga koy bañ. Yàq nañ ko yàq ba nekk boo nekkee politicien sax nit ku baax du la bëgg lool. Kan moo am responsabilité ci di propagande loo xam du dëgg, tegul ci dëgg te du dëgg ba noppi ngay wër di ko tasaare? Waxante yu ñaaw yi ñuy waxante publiquement ñëpp di ko dégg ci diggante xale yi ak mag ñi ñëpp léegi, kan moo ci am responsabilité? Ñëpp la. Waaye nag ñi yor discours politique bi te la ñuy wax lépp seen wax la jëpp ci mel noonu lay jëm, am nañ ci cër bu mag a mag a mag. Ñun ñii ay murid lañ, waaye ku nekk xam na ne tey murid gi ubbiku na ba tey ñu baree bari ñemee cee wax lu bari. Tey am na kàddu yooyu dégg ñu koy teg ci kaw murid gi, léeg-léeg sax ñu dem ba koy teg ci jëmm ji gën yi ñu gën a fonk ci murid gi. Bu njëkk kenn mësu koo ñeme.
Kon lan moo nu yóbbee loolu? Lan moo tax léegi nit ñi ñameñu bay jël kàddu yu mel noonu di ko teg ci murit gi, léeg-léeg sax ñu teg ko ci kilifa yi murit yi yu mag a mag a mag? Loolu ñun taalibe yëpp am nañ ci responsabilité, waaye nag ñiy jàllale benn benn ci discours kàddu murit gi, ci discours murit gi, am nañ ci warteef. Te mooy li ngay commencé dégg léegi ne nañu ku ñu def nangam ñu def la nangam, ku ma wax saaga ma saaga la, ku weddi sama, ku ma weddi ma weddi. Discours boobu dafay commencé di tasaaroo ci biir murit yi, te dafa bokk ci li ubbi ak yabeel ci biiru nit. Ndax nit ki boo fekkee da ngeen ne séq bëre combat, mu fexe ba xëcc la ci maninam, bu lay daan, daan bu gaaw la lay daan. Moo tax am na waxin yoo xam bu la ci nit xëccee rek dan la daan jël bu gaaw. Te moo ne sëñ bi moom teeloon na koo xam, jàngaloon na ci nax ju xadaayil xaaji ne jo maanaam fayonte ay saaga ak weddente ci ay wax, nee na jikko yu gën a bon yépp ci la bokk. Mi ngi mel ne rek nga toog di dóorante ak xeex seen biir. Nee na kon nag loolu discours boobu commencé fës ci murit gi, defe naa ne fu la jëkk fayda ji murit amoon, nga xam ne nii booy wax duñu la faale, ñoom dañuy jëf. La sëñ bi doon wax naan maa ngi xaar ba ñuy fay jëf, fay wax di bàyyi jëf. Jëf jooju defe naa ne yaakaar naa ne war nañ koo gën a xalaataat. Kon discours bi ñuy jàllale ci ñenn ñi commencé ko adopté ci biir murit gi, am na lum jur lu mel noonu. Kon ci loolu la ñuy gisee ne kon discours bi ci boppam, discours yi seen bopp, te discours diine ci la bokk, laaj na ñu xoolaat ko, jàngataat ko, gën koo tegaat ci aw yoon ngir taxawaay bi mu war a taxaw ci biir mbooloo mi, li mu war a jur mu mën koo jur. Kon léegi ñu xool nag léegi discours diine bi ñu wax, kàddu diine gi ñu wax ñun jamono jii fu mu toll. Kàddu diine gi bu ñu ko doon jàngat, mën nañ koo jàngat ci ay fànn yu bari. Danañ ko jàngat ci ki koy wax ci boppam, ndax mel na ni mu war a mel, nam koy waxee, ndax noonu la ko war a waxee. Danañ ci joxe ay misaal. Li ne ci biir wax ji te mooy bataaxel bi, ndax mel na na mu war a mel, ndax ma ngay joxe la mu war a joxe. Bu ñëwee ci bu njëkk bi te mooy ki koy wax, orateur bi, ki nga xam mooy def discours bi, danañ ci seetlu lu baree bari. Bokk na ci li ñu ciy seetlu mooy li ñuy wax spécialisation dafa amatul. Wax dafa am spécialité, ku nekk da nga am domaine boo xam ni ci nga gën a mane. Fi ne tey bu fekkee da ngaa dem ci ñi yor gouvernement, nguurug àdduna, boo bëggoon ñu waxal la ci mbirum santé, dañuy woo koo xam ne ni xam ne wàllu wér-gu-yaram moo cay wax. Bu ñu wax ci mbirum yoon, ka xam mbirum yoon moo cay wax. Bu ñuy wax ci mbirum leneen ak leneen. Kon lu ñuy wax lu nekk dañuy xool ka nga xam ne nii màcc na jëm ci fànn booba mu cay wax. Bu dee kàddu diine gi nag, dangay gis kenn nitu diine goo xam moom mooy wax ci lépp. Barab yi li muy wuute wuute, problème yi ñuy waxtaan lu mu wuute wuute, tomb yi ñuy waxtaan lu mu wuute wuute, kenn ki moo koy wax. Kon nag jot nañu xool ñi ngi ci ay circonstances yu mel nangam, conditions yi sàngam ci lañ toll, buñ ci tolloo kan moo war a mel méngoo wax ja foofu. Ndax suñ daan ñëwoon na ci léegi, contexte bi ngay waxee dafa am rôle bu am solo, am solo bu muy joué ci biir discours bi ak lañ koy dégg. Kon contexte boo gis am na discours boppam bu ñu fa war a jàllale. Su fekkee dañoo wax ñu ne dañuy tontu, kan moo war a tontu? Du ñëpp a mën a tontu. Tontu moo gën a jafee attaque. Kon kii tontu, kan moo war a tontu? Bu ñu waxee kan moo war a tontu, dañuy joxe ndigal, kan moo war a joxe ndigal? Nit war naa mën a tontu, waaye warut a mën a am na, mën naa tontu te bañ a mën a joxe ndigal. Su fekkente ne li ñuy ñaawlu la, kan moo war a dem ñaawlu ak fan la koy ñaawlu? Yooyu defe naa ne war nañ cee xolaat. Yooyu ay dañ cee war a spécialisé wu, ñu waajal ci ñoo xam ne nii lu mel noonu bu amee ñoom dañ koy mën a jàllale kem niñ ko bëgg. Gis nañ ne tam ñu baree bari ci ñi koy jàllale, waajtaay bu ñu leen war a waajal dafay des. Xam ngeen ne wàllum discours lu ñuy dañ koy jàng, dañ koy jàngale, formé la ci, tàggat la ci, nga mën ko di ko def. Dañ lay jàngal ni nga koy bindee, jàngal la ni nga koy waxe. Waaye ñun dañuy gis ne suñu orateur yu baree bari waajtaay woowu day manqué ci ñoom. Psychologiquement duñu waajal seen bopp. Maanaam nit bala ngaa def discours da nga koy waajal ci sam xel. Xel mi nga koy njëkk a tëgg, waajal sa xol, sa xel ba dëgër, am confiance sa bopp, nga xam li ngay wax da nga ko mën a wax te doo ci dengi dengi, yenn yu baree bari du la ci dal. Loolu waajtaay la boo xam ne nii diir bu yàgg lay jël. Moo tax léeg-léegi fii da ngay gis ku la bëgg a def loo wax ci loo xam ne nii rek jekk-jekk rek ne la waxal, wala jox lay wax joo xam ne ko war a wax suba wala yu mel noonu. Boo ko defee ñaare waajtaay bi nga war a waajal psychologiquement mooy des, mooy moo tax boo ñëwee daf ciy feeñ. Kon nga waajal ko psychologiquement daf ciy am. Fi mu nekk nii léegi buñ naan da ngay def leçon di ko jàngale, ñun dañ naan leçon boo koy jàngale, bëggoon nañ balaa ngaa dem ci classe bi di ko jàngale, yow dong nga tëju néeg, tëju ci néeg di ko wax, def ni ngay déplacé woo, ni ngay waxee, ni ngay yëkkati seen loxo, ni ngay def, nga di ko tàggat ci sa bopp psychologiquement ba tàmm ko, ba am kóolute sa bopp ngir mën koo jàllale. Waajtaay woowu day manqué ci ñu baree bari. Waajtaay wi ci wàllu xam-xam, xam li ngay wax.
Loolu day manqué ci ñu baree bari ci ñuy def orateur yi. Diine yi diine ji ñu waxtaan sax léeg-léeg ni ñu koy war a xamee duñ ko xamee noonu. Waajtaayu ci sa wàllu yaram, sa melokaanu yaram, ndax it xam ngeen ne yaram, maanaam sa personnalité nit dafay jeexital ci la muy wax ak nañ koy dégloo. Na ngay solo, na ngay fi nga yi ngay gis ne fa am ñoo xam loolu rek, loolu dong mooy seen métier. Ñoom ay spécialistes ñoo xam li ñuy jàngal nit ki mooy day nekk orateur boo xam da nga mën a bàyyi jeexital ci nit ñi. Loolu nag dañ ko waaye sa waat côté psychologie dañ ci waxtaan, sa côté xam-xam bi dañ ko yokk, waaye itam sa côté yaram, xam ngeen ne yaram day wax. Am na loo xam ne nii sa làmmiñ du ko wax, sa yaram moo koy wax. Kon loolu am na ci solo. Fi mu nekk ni booy wax ak nit ñi, ni nga leen di fixé donc dañ la koy jàngal. Maanaam nga takk weer yu ñuul ba, maa ngi ci jéggul, waaye léeg-léeg ñu takk weer yu ñuul di wax ak nit ñi, dañ koy bañ, ndax dafay am sa bët ni jàkkaarloog moom dafay am lu muy def ci ki lay déglu. Yow tam ni ngay xoolee bëtu ki lay déglu dafa am lu muy def ci yow. Fi mu nekk nii tey bu ma leen xoolee man danaa xam ki may topp, ki ma toppul. Fi mu nekk lay topp, boo xoolee bët, maanaam peru bët bi dafay tourné, du sax benn barab. Waaye bu ne fixé benn barab, xam ne kii mi ngi feneen. Kon yooyu yi ñuy xam la ci discours. Yow mi def discours bi nag da nga cee war a di bàyyi xel di ko xam. Ñun fii balaa nag léeg ku ñuy jox discours ne ko sëñ bi de tey yaa war a wax kàddu gi, bu njëkkee bu taabalee li muy njëkk a wax mu ne ah man de wax dëgg yàlla xawma lu ma war a wax sax. Waaw, moom xamul lu ma war a wax, daa war a noppi wax dëgg yàlla, wala moom mbir mi damaa bett, xamul lu ma war a wax. Comme nangu ne xamul li ma war a wax, moom noppi la, noppi moo ko war. Wala sax mu tàmbali ah man de xam naa ne fii oo ma fi kàddu, waruma fi yëkkati kàddu. Comme xam ne waru fi yëkkati kàddu, bu ko yëkkati. Kon yooyu ay mbir la yoo xam dafay indi, day indi faiblesse ci discours bi ngay jàllale. Soo tàmbalee ne xawma lu ma war a wax rek, ku am fula moom bu lay déglu dana bàyyi xel ni kii xamul lu muy wax. Boo nee waruma fee wax tam oo ma fi kàddu tam, ki lay déglu cër bi mu la war a jox du la ko jox. Kon yooyu ay ubbite la yoo xam ñu ngi koy ubbee suñuy discours léeg-léegi, te dafay manqué discours bi ci ni muy jàlle, te ñu baree bari ñun nag tàmm nañ ko di ko def. Am na lu ñuy wax réer goo xam réer gu toggaloo la, mu bari ci ñuy yor kàddu diine ji lool léegi, li ma waxoon léegi ci benn benn ci comédien yi. Maanaam yow ngay wax ci diine te xamoo ne li ngay wax xamoo ko, jàpp nga ne da ngaa xam diine te fekk na xamoo diine. Ko nit ki xamul te xamul ne xamul nag moom dafa garaaw, kooku moo gën a garaaw ci nit ñi. Kooku dafa bari ci mbooloo mi léegi te ñoon ñi yor kàddu diine. Wala sax nga gis koo xam xam na ba noppi wane ne xawma, loolu tam dafay am. Ndax léegi dañ gis ñoo xam bu ñuy waxtaan ci mbir ci yenn tomb yi, maanaam ngir bëgg nit ñi xëy na jox leen confiance, wala jàpp ne dañoo sell, wala dañu jàpp ne dañoo wane ne ñoom mbir mi sax da xam naa ne ñoom xamuñ ci dara, fekk na xam nañ ko ba jeexal ko takk, waaye duñu wane ne xam nañ ko. Loolu mooy tasannu'ul jahl, mooy da ngay réerantalu sa bopp te fekk na li ngay wax xam nga ko. Yooyu yëpp dafay wàññi sa valeur discours ba fekkee da nga koy def. Léeg-léeg itam nga gis ci ñi koy jàllale koo xam ne nii éloquence bi mu war a am, maanaam sa làmmiñ leer gi mu war a leer dafa du nekk. Loolu nattu la, am ñoom suñu borom moo leen nattoo dañoo dër ci misaal, wala daal seen làmmiñ daal leerut ni mu war a leer, wala dafa dotam, wala yu mel noonu daal, yenn araf yi mënuñu ko génne. Kooku dem dañuy bàyyi xel ci ne kooku wax dëgg yàlla discours da ko warul, ndax tam maanaam éloquence, fasaaxa, wax ju leer nañ sart la ci discours. Boo ci yokkee nag ñun kilifa diine goo gis wala boog nitu diine goo gis buy wax danaan nañ ko jottalil, waaye jottali gi lu mu ci doon? Jottali googu problème yu baree bari ci discours diine ji moo koy indi. Ndax yow léeg-léegi da ngay gis ku lay jottali koo xam ni yow li ngay wax moom xamu ci dara, da ngay wax lii muy wax lële, tey léeg-léeg nga wax dara sax mu wax leneen, bu ko defee buñ fa génnee dañ naan ak ki doon jot li moo ko waaye diw waxul loolu. Te jot li gi nekkatul farata léegi, maanaam yow gannaaw bi am nañ loo xam mën nañu amplifier sa kàddu, yokkal la ko ba nga xam ndànk koy wax mu xumb lool. Loolu daanaka jot li gi yàq temps la awalan, ndax day jël temps bu yaatu. Ñaari ba tam mën naa jaxase wax ji, mën ngaa wax lii, kii jot li wax leneen. Kon loolu may la ci du sunu borom defal nit, te mooy nga am kàddu gu leer, man koo wax nit ñi di ko xam li ngay wax, waaye itam nga mën koo jàllale te kenn du la jottali, nga am mën a taxaw wax ca kaw ñëpp di la dégg, wala boog ñu yokkal la ko wax ji ñëpp di ko dégg. Moo tax ñëw na ci jeexiti yonent bi ñu wax ne yonent bi day ay waxam wax ju leer nañ la daan doon, joo xam bu ko masaan wax ñëpp ay xam li bëgg a wax, kenn du fa jóge naan yonent bi lan la bëggoon a wax, day leer nañ. Boo demee ci xutbatu xajjatul widaa da ngay gis lu mel noonu, mën nga ko caa jàngate. Danañ seetlu tam ci ñiy yor kàddu diine ne ñu bari ci ñoom li ñuy wax franc parler, te mooy li nga bëgg a wax ko mu leer naññ, ñu bari ci ñoom duñ ko def, dañuy wër kay wër wëral rek laf dawaraan. Loolu itam dafay yàqu discours. Bu fekkee da ngay wax ba yàgg nga ne ah li ma bëgg wax de xam naa ko, xam ngeen, xam li ma bëgg wax sax xam ngeen, kon kay daanaka jërut kii. Waaw, bu ñu ko xamoon ñu duñ fi toog di la déglu, ñàkk koo xam ne moo tax ñu toog di la déglu ngir nga wax li nga bëgg a wax. Kon nga ñàkk am franc parler bu toll ne léegi li nga bëgg a wax xam nga ko, waaye xëy na ñemewoo ko wax ngir li ay yu baree bari. Loolu itam dafay feeñ ci suñu biir discours. Wala nga dem ba ci biir nga ne loolu sax da jërul ñu ciy sori, nañ ko tënk foofu, jërul ñu ciy sori. Yu mel noonu itam Day tax bu ñu fa jógee, ñi ne doon déglu ku nekk da nga ci am sa dégginu bopp. Kon la nga doon wax du jàll. Ndax su fekkee da ngaa tàmbali wax ji ba noppi te àggale woo ko, wala nga tàmbali wax ji ba noppi nga loolu xam ngeen ko, te ku nekk kon na nga ko xamee noonu ko xamee. Kon moo tax ngay waral ngay dégg ñu nekk jotaayu diine ba jógee fa, bu ñu demee ku nekk am sa dégginu bopp ca lañ doon wax, te mën naa am sax bu mu wute lool nag ak ki doon wax lam doon wax. Kon loolu day ubbil bunt ci ay explication yu baree bari yoo xam ne nii day feeñ ci biir wax. Kon loolu dafay feeñ ci ñiy jàllale discours bi. Am na loo xam ne dañ ko seetlu ci ñiy orateurs yi ñuy wax ci turu diine, mooy léeg-léegi li ñuy wax ak li ñuy jëf dañ dul dëppoo, théorie bi ak pratique bi dañ dul bokk. Tey bu fekkee da ngaa gis koo xam ne nii nee na moom day wax ci kàddu diine, orateur la, day wax ci diine, lu muy waxtaan nit ñi di leen soññi, di leen joxe seen alal ji, alal ji ngeen di denc nangam ak nangam, gëm loo leen ne dañoo war a joxe seen alal jëpp, kër yi ngeen di tabax, lu ne nga waxal leen ko ba noppi. Waaw, ba noppi yow nga xëy génn àdduna, bàyyi sa gannaaw alal joo xam ne nii maanaam balaa ñu ko mën nañ ko lim ba dajal ban ko miraas donc jël temps bu yàgg-yàgg ci alal ju dul jeex. Loolu wax dëgg Yàlla, ba noppi yow ba nga da ngay daan waxtaan ci diine, da nga wax nit ñi naan leen alal ji bu leen ko denc, dee leen ko joxe. Loolu itam wax dëgg Yàlla bari na ci ñuy wax ci turu diine lu mel noonu daf ciy am. Kon li ngay wax mel na ne kon ak na nga ko doon jëfee xaw na noo wuute. Kon nit bu nekkee ci nitu diine, def orateur diine ba noppi wax lu mel noonu, ba noppi bàyyi ko fi gannaawam mel noonu, dana indi ay jeexi jaaxa ci ñiy déglu lu baree bari loo xam ne dana ko yàq seenu déglu. Da leen gis koo xam ne nii day wax ak nit ñi ne leen leen wax leen dëddu la àdduna, àdduna ji amul solo, wan leen ko gannaaw, nangam ak nangam, day jeex, dafa gàtt. Waaw, te moom ba noppi moom boo ko xoolee na muy dundee moom lenn luy wattaan tegtal dëddu àdduna newu ci. Njëkkal xool oto ba muy war rek, oto 200 millions, 300 millions moom lay war. Donte nag loolu sax du lu aay nag, du lu aay, waaye dañoo bëgg rek nit ki li muy wax bokk ak li muy dund. Buñ bokkul rek day am lu muy jur. Ndax dëddu àdduna tam dëgg-dëgg du ay nekkul ci li ñuy xool dëgg, waaye ci xol lay nekk. Waaye nag ci kaw gi tam da ciy am màndarga gum ci joxe. Moo tax nag kon bu fekkente ne ñoo bëgg a jàngal nit ñi ne leen day leen dëddu àdduna, ban gannaaw àdduna, nanu fexe tam nag ba ñu koy jàllale tam nag melokaan yooyu bu mënee néew ci ñoom moo gën. Kon danañ gis ne léeg-léegi ñiy jàllale discours diine bi, ni ñuy dunde ak ni ñuy waxee léeg-léegi dafay wuute lool lool. Ba ci ñiy def conférence yi sax nag, conférence yi ñu def ni da ngay gis ne da nga def conférence ba pare, boo génnee la nga doon wax ak la ngay dund dañuy sore lool sax, lool lool sax. Te loolu nag kon da mat nay bàyyi xel, loolu tam dafay am lu muy yàq ci discours. Kon bari na yoo xam ne ni dafay dellu ci kii def discours ci boppam. Am ci loo xam ne nii ci jëmmi bataaxel bi lay dellu, maanaam lim làmboo ci biir. Li ca jiitu mooy ne bataaxel yi ci baree bari da dul leer, du leer. Maanaam orateur yu baree bari bataaxel bi ñuy jàllale da dul leer ni mu war a leere. Te it mën naa am ñoom itam ban façon bataaxel la ñuy jàllale du leer ci ñoom, ndax bataaxel bu nekk ak nan ko war a jàllale. Moo tax dañu booy wax ak nit ñi mënta génn nii, benn ngay wax ak par benn wala ngay wax ak mbooloo. Su fekkee da ngay wax par kenn te wax ja nga jub ci rek leeral ko, du muy déglu, du ko leeral seen mbir yu mel noonu, loola mën nañ ko tudd da ngeen di waxtaan. Su fekkente ne da ngay wax kenn wala ñaari nit, gis loo xam seen njariñ da caa nekk, nga di leen ca soññi, yërëm leen, di leen soññ ngir njariñ loolee bañ leen a faat, loola mën nañ ko tudde da ngay dénkaane wala da ngay laa biir, da ngay laaye biir. Bu fekkee da ngay wax ak mbooloo tam, benn ngay wax ak mbooloo mi ngir leeral ay vérité scientifique, maanaam ay dëgg-dëgg yoo xam ne xam-xam daf koo saxal. Kon la ngay def rek mooy ñëw di ko leeral, wala muy ay théorie yoo xam ne nii dañ koo jàngat ba xam ko, nga ñëw di ko leeral nit ñi. Boobaa mën nañu wax ne da ngay conférence wala da ngay def maanaam conférence, wala boog da ngay wax ak mbooloo mi ngir yëngal seeni sentiment, seen yëg-yëgi biir, waaye itam dugal ci ñoom ak xër ngir la nga bëgg ñu def ko, ñu def ko, ak xëcc ñi ngay waxal bañ gëm la ngay wax. Loola mën nañu wax ne boobaa yaa ngi def xutba wala boog yu mel noonu. Léeg-léeg nag yooyu dañ koy jaxase, dañ koy jaxase, ndax bu ci nekk dafa am nu ñu koy wax. Ndax fi ne waxtaan bu ma seqoon waxtaan ni may waxee yow bokkut ak su may def conférence ni ma koy waxee, waruñoo bokk. Su ma la doon conseil di la dénk bokkut ak su ma lay leeral ay loo xam xam-xam ne ma war la ko jàngal mu leer nañ, nan koy waxe du bokk. Kon jàngale ak waaraate foofu la ñu wuute. Kiy jàngale ni muy waxe ak kiy waaraate ni muy waxe waruñoo bokk même discours bu ñuy yore. Moo tax ñun fii léeg-léeg da ngay def conférence bu kii ba sonn ca lool, wax a wax ba ne xaaw, nga génn, gaa yi ne la conférence bi neex na lool, wax ji de neex na lool, neex. Waaw dëgg, ndax dëgg na wala dëgg wala leer na wala leerul, wax dëgg Yàlla loolu lañ gën a soxla. Waaye neexaay moom waxuñu, ndax neex taxu koo jóg. Te ñu bari ñuy wax ci diine itam nag fi la xaqiiqa Ay nit nee nañ nit diine lañ, waaye boo leen laajoon lislaam dëgg-dëgg sax xamuñu ko. Fi ne boo nee woon nag sëñ bi yow lan mooy lislaam, mën naa am du la tontu, wala bu la tontoo tontu la dana gàtt gàtt boo xam dana sore lool ak présenté l'islam nin ko war a dégg. Yooyu yëpp kon dafay ñëw ci biir. Nga gis koo xam tam lislaam daa jàpp ne rek ay texte la yu ñuy mokkal, foo waxee mu tarib aaya, tarib hadis, waaw, maanaam nga xam daal dañu la koy jàng mooy loo xam ne da koy mokkal, ay connaissance yoo xam ne da koy mokkal. Te fàtte nañ ne l'islam bu ñu ko bëggee jàngale dañ ko war a jàngale en tant que système de valeur, maanaam système boo xam ne ay cëslaay dañ cëslaay yoo xam ne dañ koy def ci nit ñi mu feeñ ci ñoom. Ak njullit dëgg-dëgg diis ko natt julli gu bari ak woor gu bari, waaye ñu koy natt ci ay melokaan ak ay jikko. Loolu yonent bi moo ko jàngale. Ñun nag dañuy jàngal nit ñi ci ay théories yu baree bari, sol la alxuraan ji ba mu fees del, sol la hadis, lu am solo la, kenn wér kenn lu am war a am la tam, waaye nag loolu kese daa doyut. Jikko yi ak melokaan yi, valeurs yooyu war nañ ko caa bàyyi xel. Kon tam léeg-léeg kon maanaam bataaxel bi mu leer ci yow mi koy joxe dana ci am solo. Léeg-léeg nag leer googu daf ci màgg ak ban façon bataaxel nga yor ak ban façon jàllin nga ko war a jàllee. Danañ gis tam ne discours boobu dañ koo tëj ci démb, ndono li wees histoire. Nun ñuy wax ci diin ñu baree bari seen wax jëpp démb rek, salaf maanaam sunu maam yi moom la ñuy waxtaane, waaye ñun lan lañ def ak fan ñu toll liñ ciy waxtaanee bariwul. Day mel ni ñun dañoo jàpp ne suñu problème yi ñuy dund la koy régler mën nañ koo jëlee démb. Déedéet, mag ñi démb nañu réglé woon seeni problème mën nañ cee jariñu nag moom, waaye nag bokkut ak ni ñu war a mën a régler ñun suñuy problème. Kon ñun dañu am ay contexte boo xam moom la ñuy dund, war cee jëfandikoo xel mu bees moo xam la ñu war a jëfandikoo. Kon nag mën na noo sukkandiku ci démb, waaye nag buñ ko tëj suñu bopp. Dañu gis nag ne discours yu baree bari yi jëkk ci wàllu diine ji la cëpp boo koy xool da lay delloo ci démb ak salaf. Moo tax léegi da ngay dégg ñu la histoire day répété wu, histoire du répété wu, la lax jàll du ñëwaat mukk, leneen mooy ñëwaat. Mën nañoo niroo nag ba nga jàpp ne benn waaye am na lu bees lu ne ci biir. Kon xew-xew bu xew xew bu bees la, te kon maanaam doxalinu bees moom lañu war a jàmmaarloo ak moom. Kon problème yi mën nañoo niroo lool, waaye solution yi mënuñoo bokk. Kon démb am na solo, suñu ndono dañ ko war a jàng xam ko, di ci sukkandiku ci lu baree bari, waaye nag nañ bàyyi xel ci ne suñu problème jamono yii dañ ko war a wutal suñu solution yi bopp yi tolloog ñoom. Léeg-léeg itam dañuy gis ne bataaxel bi nga yore diggam ak réalité bi ñu dund day am rupture, maanaam day dagg, maanaam daanaka dadul jokkaloo ak réalité bi ngay dund. Moo xam nag suñu réalité bi ñu dund suñu goxu bopp la, wala réalité bi àddina biy dund. Fi mu nekk tey discours diine yu baree bari boo koy déglu du bàyyi xel moom fi àddina bi toll ak moom sax dëkkam fa mu toll. Fi mu nekk jamono toll ñu Sénégal tey, maanaam discours diine buy jóg bu nekk, bu fekkee yaa ngi xam nga réalité Sénégal fi mu toll nii war ngaa wax ak nit ñi ci liñ toll, teg ju baree bari ci yoo xam ne war nañ cee wax ak nit ñi, te mu jot sëkk nag, te nitu diine yi war cee yëkkati seen kàddu wax ceeg nit ñi. Kon buñ daggee diggante discours bi ak réalité bi ñuy dund, dana tax la mu war a bàyyi jeexit du ko jeexit, du ko bàyyi. Réalité nag ay façon yu bari la, ay facettes yu baree bari la am, lu ràbbal loola lu fasu la. Kon nag war nañ koo jàngat bu baax a baax ba discours bi mën koo traité. Waaye discours bu fekkente ne mënta traité réalité bi ñuy dund, mën caa indi, du ca mën a indi solution. Léeg-léeg itam dañuy sukkandiku ci lu baree bari rek ci ay yëngal yëg-yëgu nit ñi, di leen nettali ay xissa, di leen nettali ay xarbaax, di leen nettali ay yoo xam ne nii dëgg la amoon na, waaye loolu am na solo, waaye dafa am barabam ak fu ñu ko war a wax, foo xam mën na faa walaabal ak foo xam ne nii du fa walaabal. Kon ci biir discours bi itam dañ gis ne bari na yu ci nekk yoo xam ne ni moom itam mën nañ koo xoolaat. Kon nag gannaaw ba gis nañ ne loolu mooy réalité discours diine li ma waxoon léegi, ñu bàyyi xel ba léegi am na discours diine yoo xam nag ma ngay mel na mu war a mel. Kon ñi bi ñuy wax lii mooy discours yoo xam melut na mu war a mel, moo tax ñuy wax. Du yëpp itam nag am na itam lu baax nag, waaye li baax nag moom daanaka du jër tudd ndax xam nañ. Kon discours ñun bi ñu jàpp ne mooy discours diine ji, naka lañ ko séentoo ëllëg ak yan melokaan lañ jàpp ne bu ci nekkee mën naa jëriñ diine ji. Bu ñu delloo ci mbatitum lislaam, ndonay lislaam, dañ koy jàng jox wax ju siiw joo xam ne nii xel nangu na ko, logique tam nangu na ko, te mooy xel ni muy noso nangu na ko. Mooy wax ji wax ne bu ngeen di wax ak nit ñi na ngeen wax ak ñoom fi seeni xel toll. Wax ju siiw la, waaye defe naa ne ba léegi walaa ba na nit ñëpp war nañ ko mën a nangu. Te ci wax ak nit ñi fi seen xel toll ci lañ ràbbewaat jeneen wax, mooy ñu ne kat jataay bu nekk am nay waxam, waaye wax ju nekk am na jataayam, ci lañ ko ràbbe. Ci lañ sukkandiku tam nag ba séddale nit ñi ay pàcc. Xalaatkat yi ñoom dañuy séddale nit ñi ay pàcc. Am na lu ñu tuddee alxamatu, mooy masse populaire. Masse populaire bi mooy lépp ci nit ñi, mbooloo mi. Am ñoo xam ne xaas sa la ñuy tuddee, mooy génn nañ ci mbooloo mi waaye nag àgguñ fenn.
Am ñoo xam ne nii safwa la ñu mooy crème bi. Crème mooy ñi nga xam moom ñoo ne ci njobaxtan. Ñooñu nag ku nekk da nga am discours boo koy war a jàllale ci moom. Ñoom ñëpp mënuñoo bokk benn discours. Fi ne booy wax ak amatu naas moom, dagan naag dagan ak xaraam ak alaal ak sawar ak àjjana, ñoom loolu la ñuy wax ak ñoom, ndax loolu lañ soxla. Waaye nag boo ko rëccee jëm ci beneen côté bi nag, am na beneen discours boo xam ne moom ngay jëflante ak ñoom. Moo tax discours ay façon. Boo taxawee ci kanam nit ñi, taxaw ci kanam jàkka ja di wax ak mbooloo mépp, discours ba ngay jàllale wërte bokk ak boo toogee ak ñoo xam ne ni ay groupe bu gàtt la, bu ndaw, boo xam ne ni ña fa nekk ñëpp xàmmee nañ bu baax a baax. Discours boobu mënta bokk. Kon loolu tam ñu bàyyi ci xel. Kon ñooñ ku nekk am na discours bu ñu war a jàllale ci moom. Jàpp naa itam nag ne xel mënta nangu ba jamono jii nga toog di jël discours boo xam bañ ko bindee ak léegi ëpp na junni at, wala boog ay téeméer téeméer lañ ko bindoon ci gannaaw. Dañ ko bindoon ci contexte bu ñu xam, bindal ko mentalité bu ñu xam, bindal ko jamono ju ñu xam. Yow nga jël discours boobu mokkal ko, defe ne moom rek nga war di jàng. Sunu xutba yi àjjuma léeg da ci am, nga gis jumaa yoo xam ne ni benn façon xutba rek la ñu am, wala boog maanaam xutba yi lii mu la ñu am, moom la ñuy répété fu ñu toll. Man am na jumaa ju ma saan julee joo xam damaa demoon ba mokkal xutba imaam bi, ndax dégg ma koy dégg ajuma ju nekk moom lay jàng. Te discours boobu bañ ko bindee nangami at la, maanaam discours yu jëkk yàgg la, yàgg yàlla. Loolu nag defe naa ne war nañ cee xalaat, ndax kon discours bu mel noonu itam mënta joxe li nga xam moom lañ bëgg, ndax discours bu nekk dañ koy bind, te buñ koy bind dafa am lu tax ñu koy bind, dafa am lu xewoon ñu koy bind, wala contexte boo xam moo taxoon ñu koy bind. Kon kenn bañu nga jël discours démb, waaye nag da nga koy adapté. Boo jëlee waxi démb, da ngay fexe ba adapté ko situation bi ngay dund, mën ko cee tëgg, bu ko defee ñu mën koo jariñoo ci jamono ji. Waaye boo ko waxee nañ ko doon waxee démb barki démb rek, niñ ciy jariñoo mën naa bañ a demee noonu. Yaakaar naa ne bu ñuy waxtaan ci wàllu discours buy jàll dëggantaan, am nañ ci sunu mag ñun ñoo xam ne mën nañoo tegtal ku mel ne Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdou Lahad radiyallahu anhu, ci orateur yi gën a mag ci histoire ci la bokk, ci façon waxin ak ci façon contenu yi nga xam ne ay discours am daanoo ko am. Yaakaar naa ne tonalité discours yi mu daan def ba léegi day mel ni écho bi nit ñi dañ koy dégg seen xel, ndax jeexit mu daan bàyyi. Te bu ko masaan def daana ci bàyyi xel moom kàddu gi, léeg-léeg kàddu gi ni muy jóge, léeg-léeg ni muy bare, léeg-léeg ni mu mel ne xaw naa tàng ak yu mel noonu. Waaye li ci ëpp solo mooy ni mu daan séddalee discours bi. Discours bi da ko daan séddalee ay pàcc. Da ngay dégg bu ubbee ba wax ak ñenn ñi pare, day daal ne nag may leen ma nag ma wax ak sama mbokki taalibe yi, wala may leen ma ma wax ak sama mbokki jullit yi. Te bu ko waxee day nuyoowaat, day nuyoowaat, wane ne kon pare naa fële, maa ngi ci ñeneen. Day nuyoowaat. Bu nuyoowaatee itam da ngay gis ne ton bi mu doon waxee day soppi. Da nga gis ne fi mu daan jëlee référence day soppi. Ci misaal tey, bu fekkee da doon wax ci xaaj bu njëkk, mu doon wax ak nguur geeg yu mel noonu, da ngay dégg mu naan li ñu def ci dëkk bi, làmp yi, ndox mi, foofu lay référé. Waaye bu ñëwee ci mbokki taalibe ak mbokki jullit yi, xasida lay wax ak alxuraanu karim. Nga gis ne ko référence bi bopp da koy soppi. Kon am na discours boo xam ne nii wala bal na ci ki nga bokkal diine wala boog ngeen bokk pas-pas, mën nga ko wax mu di ko déglu. Waaye ki nga xam ne li nga wax gëmu ci dara moom, boo bokkal li nga gëm gëm ko, am na loo xam boo koy wax moom da ngay yàq say wax. Kon kooku beneen discours moom ngay jëlee ànd ak moom. Am na nag boroom xam-xam yu baree bari yoo xam gëstu nañ ci discours diine ji, yan critère, yan melokaan la war a am. Ku mel ni Yusuf Qaradawi bind na ci lu baree bari loo xam ne nii mën nañ ci tibbee ci moom aslëf. Moom ñoom gis nañ ne discours bi ñu jàpp ne moom discours diine noonu la war a mel, maanaam melokaan yi mënu cee ñàkk. Dana nekk discours boo xam ne nii day sukkandiku ci wax yi. Wax yi mooy li nga xam moo bàyyi ko ci Yàlla, di wax suñu borom, muy Alxuraanul Karim. Waaye nag du sàggane xel. Dañuy gëm ne kon discours l'islam discours la boo xam dafay woote ngëm Yàlla goo xam ne nii dafay tegu ci wax yi, naql, luñ tuxal, te mooy yaxu diine, tënku ci ndigal yi ak tere yi, ci delloo ko ci diine, ci jaamu Yàlla ak jëflante gi. Waaye tam nag dafay wax woote ci même temps dafay woote ñu wormaal xel. Xel dafa am wàccuwaay ci lislaam. Te nag nitu diine yu baree ba dañoo bëgg a jàpp ne xel amul place ci lislaam. Déedéet, xel sax booy xool mooy lislaam. Jëf sax balaa ñu la koo togg da ngay am xel. Boo amul xel kenn togg lu jëf, wala boog ci ñenn. Kon xel moomu ci lañ mën a sukkandiku ba mën a xam ni ñuy xamee suñu borom, maanaam wala boog lu ñu mën a xam suñu borom ci xel lañ jëfandikoo ko caa xam. Yonent bi buñ ko mën, ñu mën koo xam, xel lay doon. Alxuraan ji sax balaa ñu ko mën a dégg dañu amul xel. Kon buñ jàpp mukk ne lislaam dafa gannaawal xel. Te nag léeg-léeg da ngay dégg ñu bari bu ñuy wax ci diine dina naan diinu naa mabni ala naql la ala munasabatil aql, maanaam dañuy wax ne diine ji ñu ngi ko tabax ci lu ñuy tuxal ab yax, waaye kenn tabax ko cim xel. Waaye même yax boobu nga tuxal, ku koy dégg bu amutul xel doo ko xam. Di alxuraan ji fi nekk nii, loo ko mokkal mokkal, bu fekkee sam xel fonctionné wul, mënoo xam li muy wax.
Bis boo tàqale ko sam xel noppi nga xam ne Alxuraan di wax. Kon xel mi ñu bàyyi xel ci ne nanuy wax ak xel yi. Dëgg la, danañ sukkandiku ci Alxuraan ndax wax yi la, sukkandiku ci xadis bu wér, waaye nañuy bàyyi xel ci ne am xel la ñuy waxal. Xel yooyu kon discours bi na ciy bàyyi xel bu baax a baax ne am xel lay waxal. War naa nekk mu nekk loo xam ni itam mi ngi mel ne rek misaal mi jox ñu ne mi ngi mel ne nga ñu joxal làmp, xel mooy làmp, ñu jox làmp ne la niiti ju xool fi ngay jaar. Yow nga wëlbatiku fay làmp ba noppi nag di palamtu ci lëndëm, patamtu ci lëndëm gi, loolu koy wax dëgg yaa ngi lor sa bopp, te xel mooy làmp bi. Kon bis boo nappee jëfandikoo sa xel rek dugal nga sa bopp ci lëndëm. Kon nanu bàyyi xel ci ne l'islam discours bi muy war a jàllale war naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, donte nag wax wala boog lu ñuy naq lu ñuy tuxal moo jee jiitu. Da nekk discours boo xam tam day boole originalité ak modernité, maanaam day boole démb la ca baax ak tey li ci baax. Surtout rawat na jumtukaay yi ni ko suñu daam waxee woon léegi, jumtukaay yi ñu jëfandikoo ngir tas ko. Ku nekk xam na ne léegi bari na jumtukaay yu ñu mën a jëfandikoo ngir tasaare discours l'islam. Léegi nekkatul ndënd mu ñuy tëgg wala kuy yéene wala waaye léegi fi nga toog ngay toog jëfandikoo lu xarañ lool, li ngay wax daal di àgg fépp. Kon kiy woote bu mu jéem a réerantaloo fi jamono ji toll ci développement ak ci technologie. Même kiy joxe fatwa bi na ci bàyyi xel, ne bàyyi xel ne maanaam problème yi ñuy dund ñun, réalité yi ñuy dund ñun, na ci bàyyi xel. Moo tax léeg-léeg sax ñu naan fatwa bi dafay soppiku léegi comme ni circonstances yi ni muy soppi ko, dafay soppiku noonu, jamono jeeg place beeg yu mel noonu ak orf beeg yooyu dafay soppiku léeg-léeg. Kon discours lay doon boo xam dafay doole boole originalité ak modernité, mooy démb la ca baaxoon ñu jël ko ak li baax tey ñu jël ko boole ko. Moo tax am na ku ñuy wax Sekeb Arslan. Sekeb Arslan ci ñi doon gëstu ci wàllu diine ci la bokk. Dafa wax ne dafa taalif benn téere, téere bi ma nga ko tuddee lu tax ñeneen ñi avancé te jullit di avancé wuñ ci wàllu koom-koomu àdduna yi, ci la doon wax. Mu ne nee na gàllankoor l'islam dëgg-dëgg ñaari mbooloo la ñu ne ci biir l'islam. Benn mbooloo moom lay tuddee jaamit, benn mu tuddee ko jaaxit. Nee na jaamit ñi way mooy ñi nga xam dañoo jàpp ne démb kenn waru faa génn, dara warut a soppi, la fi amul démb ak barki démb kenn waru koo soppi, ñooñu dañoo way fañ nekk, ñooñu mënuñu avancé. Jaaxit mooy nga xam daa jàpp ne démb gépp dañ ko war a sànni ndax dara baaxut ci tey rek lañu war a jëfandikoo, kooku tam du am fu mu teg tànkam, ndax sunu mbatit mooy fi ñuy teg sunu tànk ngir dox jëm sa kanam. Kon discours bi ñu am, bi ñu jàpp ne moo war a jàll fi mu nekk nii, war naa boole originalité ak modernité, mooy dana dellu ci reeni l'islam, waaye nag dana ubbiku ci jamono ji ni muy dox. Dana nekk itam discours boo xam ne nii danañu defar sunu ruuxaane, sunu spiritualité dana ko defar baax a baax, sunu ruux, yëg-yëgu biir, waaye nag du sàggane matière. Léeg-léegi nit ñi bëgg a gëmloo ne l'islam maanaam da ngay bàyyi àdduna, bàyyi yu mel noonu, loolu itam du discours l'islam bi nga xam ne moo walaabal ci ñëpp. Et mën naa walaabal ci benn benn, waaye mënta walaabal ci mbooloom jullit yëpp, ndax àdduna bi tam sunu borom daf ñu fee indi ngir ñu développé ko. Su fekkee da nga ko wan gannaaw doo ko mën a développé. Kon il faut nga dugg ci biir àdduna bi, jaxasoo moom, mën cee def li nga li la sunu borom digal. Kon discours bi dana wa defal sa yëgeegu biir ba mu set wicc, waaye itam nag du la bañ loo matière nga jàpp ne dara da caa baaxul, waaye da lay gëm loo ne matière ba da nga ko war a jëfandikoo ci loo xam ne nii da nga ciy liggéeyal sunu borom. Discours lay doon boo xam ne nii dafay gëm universalité. Universalité mooy li suñu daam doon wax léegi, maanaam yow mi koy wax am na foo dëkk, am na foo cosaanoo, am na làkk booy wax, waaye war ngaa bàyyi xel ci ne la ngay wax war naa doon loo xam ne nii làkk bu ñu ko mën di tekki ci àdduna bi, boo foo ko mën di yóbbu ci àdduna bi, julli ya fa nekk dañ ko mën a jariñoo. Mooy bul gëm li ñuy wax local, maanaam man daal sama ñoon rek laay waxal, déedéet, jàppal ne booy wax maanaam mbooloom àdduna bépp ngay waxal, waaye rawatina nag mboolem jullit yépp. Ñu ne ndax lislaam ñaari mbir def ci am nature woote lislaam. Lislaam du woote boo xam dañu naan araba ko moom, wala waa penkoo ko moom, wala yu mel noonu, wala xeet sàngam wala région sàngam ñoo ko moom, waaye woote la boo xam ne nii bu universel la, àdduna bépp ko moom. Gis nañu itam nag ne bu kenn jàpp ne fi mu nekk nii mën ngaa beddi sa bopp ci àdduna bi. Àdduna bi ñu dund nii jamono ñu toll nii kenn mënu cee beddi sa bopp. Moo tax lépp looy def wala nga di ko wax, bàyyi xel ne yàgg àdduna bi yéen a ko séq. Fi mu nekk nii ku jàpp ne mën ngaa tëj sa jàkka, wala nga tëj sa classe, wala nga tëj sa barab ba nga nekk, toog fa ak say dongo wala say nit di wax ak ñoom la la neex nga wax ñu di kese, jàppal ne boo koy wax ñeneen na nga koy dégg, te it jàppal ne bis boo koy wax ñeneen na nga koy dégg, ñeneen koy dégg, seen réaction de ko xaar. Kon gëm ne àdduna bi la ñuy waxal lu ci am solo. Kon nañ gëm ne am nañu ñuy waxal ñun, waaye nag ci biir ñi ñuy waxal dañ ciy jaare waxal àdduna bi, wax ak àdduna bi ñëpp ñëpp. Discours lay doon boo xam ne dana sukkandiku ci démb ngir tabax suba, ngir tabax ëllëg.
Waaye nag ñu bañ a tëj suñu bopp ci démb rek, loolu defe naa waxoon nañ ko léegi. Xëy na bi ci ëpp solo nag mooy war naa sori lépp luy teengal ak ëppal ci diine. Discours bu ëppal, bu teengal, nañ ci bàyyi xel ci ne li muy yàq ci diine moo ëpp li muy def. Kon discours bi ñuy séntu ne moo war a nekk kàddu diine gi, day nekk kàddu goo xam dafay digg doom, dafay équilibré, mooy dafay jël adopté méthode boo xam mooy jàppandal ak yombalal nit ñi, ak xamal leen ne yëf yi du lu ñuy teengal, du lu ñuy taral. Ndax yoon sallallahu alayhi wasallam noonu la doon jàngale, moom discours bi noonu la amoon. Ndax ñëw nañu wax ne nee na daana jàngale ne bu ngeen di wax ak nit ñi, dee leen yombal mbir yi te bu leen ko jafeel. Waxuñ nag nga yombal ko ba mu ëpp, waaye daal bul jafeel taral nit ñi ba seen dund nga bëgg koo xajamal ci kaw taral. Daal ne na ngeen di bëggal nit ñi te bu leen leen foñloo, na ngeen di wax nit ñi lu leen di xemmem loo te bu leen di wax loo xam dafa leen di dëdduloo li ngeen di waxtaan. Loolu nag defe naa ne lu am solo, ndax jamono ji ñu toll nii dañoo toll jamono joo xam ne nii daanaka nit ñi dañu mel ne xaraam ak sawara moom lañ gën a mën a wax ci dagan ak àjjana. Li ñuy dugal ñi sawara daa bari lool te ñuy dugal àjjana néew lool. Am na kilifa gu wax barki démb rek nee na man li ko jaaxal mooy ñu bari dañuy yóbboo nit sawara te boo xam ne kenn mën yóbbu nit àjjana. Bu fekkee mën ngaa dugal nit sawara kay, war ngaa mën a dugal nit àjjana. Kon xëy na loolu waxin la rek, waaye daal na nekk discours boo xam ni daal danay xemmem loo waaye du foñ loo nit ñi, dana jàppandal waaye du jafeel, du taral, du teengal. Loolu daal bëgg nañ ko ci. Su fekkoon ne kon bëgg nañoo tënk ci melokaan yooyu, dañuy wax ne discours diine ji bi ñuy séntu war naa nekk discours boo xam ne nii day wax ak nit ñi ci seen quotidien, li ñuy dund di ko dund, day wax ak ñoom fañ ca war a teg seen tànk, di leen proposer ay solution ci li ñuy dund. Gannaaw bu mu defee diagnostic am, leeral, xam li xew, mu ne leen fii ak fii ngeen ciy teg seen tànk, sàmmoonteeg mentalité ñi koy déglu. Waaye doon discours boo xam ne nii day répété rek ay baam, ay kàddu yoo xam ne foo toll di ko répété te du jur lu mel noonu. Dañ ci bokk tam tànn ñi koy def, waajal leen, former leen bañ xam naka ngay waxee mbooloo. Te booy waxee mbooloo mi da nga moytu xuus ci loo xam ne nii mën naa sotti diw ci sawara yi muy gën di tàkk, wala mu nekk loo xam dafay xëcc ni jëme leen ci jëfandikoo xiis, mooy violence wala ak coxarte, wala muy doon loo xam dafay indi anarchie te mooy fawda, lu jaxasoo ci biir mbooloo mi. Loolu kuy def discours boo xam ne da nga koy jàlle ci turu diine, war ngaa bàyyi xel ci ne diine nanguwul lu mel noonu. Discours diine warute doon discours boo xam dafay indi ay lu mel ne ak mbañeel wala yu mel noonu ci biir nit ñi. War nañoo bàyyi xel tam ci ne am na lu ñu wuute ñun ñëpp, waaye nag gannaaw bu ñu wuutee ñun ñëpp, am na lu ñu boole ñun ñëpp. Na ñuy gën a sukkandiku ci li ñu boole te gën a néewal li ñu waxtaane, li ñuy wuutale. Ki koy def tam war naa fexe ba bu mu dugal ak fanatisme. Fanatisme mooy farfarloo gu jéggi dayo, farfarloo gu jéggi dayo ci moom mbooloo moom bokk wala mësa bam gëm wala yu mel noonu, nga fanatisme ba fanatique ci ba tax ñeneen ñi doo leen jox cër bi nga leen war a jox, wala nga sax nga bëgg leen effacer ci yëf yi. Loolu tam kuy def discours ci diine ji war na ko moytu. War na ni sàmmonteeg waxtu. Discours bi warta gudd benn guddaay bi, warta gàtt tam genn gàttaay gi. War ngaa fexe ba sàmmonteeg temps, waxtu. Bu mu nekk lu gàtt lool, bu mu nekk lu gudd lool, bu mu nekk gudd ba ki lay déglu, ñi lay déglu ñëpp dañuy mujj yokkat ci déglu bi. Waaye itam bu mu gàtt nag ba tax la nga waroon wax doo ko wax, la waroon a leer du leer. Loolu defe naa ne war nañ cee bàyyi xel. War na noo fexe itam ba discours bi buy jàll bu nekk nekk benn tomb, nga xam ne yow li ngay wax lépp dafay dugg ci biir tomb boobu. Ndax tomb yu bari yu jaxasoo léeg-léeg day indi jaxasoo ci biir discours bi. Moo tax discours bu nekk war nañ ko wutal benn tomb. Bu ko dee tomb boobu yow mi koy joxe nga respecté ko ba bu ko génn benn côté yam ci. Yaakaar naa bu ñu jëloon ku mel ne Cheikh Abdou Khadir ba tey dolli waaye ci discours, mën nañ cee jàngee ci moom lu bari. Moom discours am yi ci baree bari 1 minute, 2 minute. Waaye boo fi ne 1 minute, 2 minute bi muy wax, boo ko doon déglu mën nga cee jàngee loo xam ne nii mën nga cee toog yow di ci wax 2 fan wala 3 fan yoo xam ne du jeex. Ndax ay kàddu lay doon, ay baat yu tënku te day leer nag. Baat bi day tënku ba noppi leer, ba noppi du jël temps. Loolu defe naa ne lu ñu war a gën a bàyyi xel la ci yëf yi. Kii wax tam war nay tànn baat yi muy jëfandikoo. Kàddu dañ koy tànn, baat dañ koy tànn. Du caagi ne baat bu la neex rek jëfandikoo. Dëgg la, wolof nii la koy waxee, waaye comme ñun ci ay teggin moo tax duñ ko waxee noonu ci wolof. Defe naa ne booy wax war nga tax nit ñi war nga see bàyyi xel yu mel noonu. Te léegi ñu ne jàpp ne léegi jaar ci digg bi, léegi jaar ci digg bi demee noonu. War ngaa mën a leer li ngay wax leer nañ ba noppi nga waddu baat yi nga xam ne nii moom ngay jëfandikoo. Kon nit ñi war nañuy bàyyi xel ci baat yi ñuy jëfandikoo.
Lépp loo xam ne nii xeetu reetaan nit la, booy def discours na nga fexe ba génne ko ci. Lépp loo xam ne nii day wane sa bopp ci biir discours bi, lu mu gën a néew moo gën a baax. Moo tax dañuy wax ne la képp koo xam buy wax naan man man rek, nga dégg ana ana, nee nañ ñi lay déglu, maanaam buñ la ko waxutam soof nga leen bu yàgg. Koo xam lépp loo xam ne man sa man lépp ci boppam la koy delloo. Dañuy wax ne nit bu koy def, mbooloo ma toog di la déglu, jàppal ne dañ laa joxub cër, waaye na nga wër ne moom la ngay wax duggatu leen bu baax. Moo tax lépp luy wane sa bopp ci discours bi, di yëkkati wala yu mel noonu, dee ko moytu. Donc bu ci suufee sa bopp nag, kenn wax na ngay suufee sa bopp, nit du suufeel boppam, waaye lépp luy wane damu ak wane sa bopp, dee ko ca bàyyi xel. Am na tam façon jumla, maanaam phrase yoo xam ne ni moom lañ bëgg nga koy ëpp loo koy jëfandikoo. Am na phrase yoo xam affirmative yoo xam ne nii dañuy bañ nga koy bari, ndax loolu dafay andi dogmatisme. Dogmatisme mooy nga jàpp ne li nga wax rek mooy dëgg. Kon waxe ko noo xam ne nii da ngay nit ñi dañuy gëm ne yow li nga wax kat gëm nga ne mooy dëgg, waaye bàyyi nga xam ne ñun tam ñeneen ñi tam li ñuy wax mën naa nekk lu wér. Yooyu kon yenn la ci xam war nañ ko sàmmonte ak moom. Kon daal xam naa suñu daam loolu yenn la ci yiñ bëggoon a jukki ci kàddu gi, muy tomb bu am solo boo xam ni nga ko waxee, tomb bu yaatu la, am na solo tam ñu waxtaane ko ci jamono ji ñu toll nii, ci fi askan wi toll, mbooloo mi dundi ni fi ñu toll, waaye tam naka la ñuy xoole suñu ëllëg ba mën koo tabax façon boo xam mooy gën fii ñu toll nii. Ndax discours kat mbokk na ci jumtukaay yi nga xam ne nii mag ñëpp dañ ko daan jëfandikoo, xalaatkat yu mag yi moom lañ daan jëfandikoo, yonent yi moom lañ daan jëfandikoo, réformateurs yi moom lañ daan jëfandikoo, ñu ñëwoon di beesal ñëpp discours lañ daan jëfandikoo, wala bokk na ci lañ daan jëfandikoo ngir seen bataaxel boobu ñu mën koo jàllale ci ñoom. Nañ dellu ci yonent bi alayhi salaam, xutba yi mu daan def, jël xutbat xajatul wadaa nga mën caa jànge lu baree bari, xutbat Abu Bakrin Sadiq nga mën caa jànge lu baree bari, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu ñaata xutba la def nga mën caa jànge lu baree bari. Képp koo xam am nga looy défendre ci sa dund rek, daanañ jëfandikoo discours ngir mën koo jàllale. Waaye nag ñu bàyyi xel, am na ñaar yoo xam dañ koy jaxasale léegi te mu wuute lool. Discours daa wuuteeg sànni kàddu. Sànni kàddu lu ñuy sànni moom ñaareel la ci gën génn na ci. Noo ngi jégglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ bi, dëgg Yàlla waxtaan wi leer na, am na njariñ, jànge nañ ci lu bari. Liñ ci mën a tënk rek mooy kon ndekete kàddu gu ñu askanale diine, ki koy jëfandikoo mooy ku am xam-xam te di ko jëfe te xam fi jamonoom tollu, te muy wax ngir yokkuteg diine ak yokkuteg société bi mu dund. Kon day mel ne waxtaan wi loolu la. Tënk yim ci jox yépp weesuwul ne ki war a wax mooy ku am xam-xam te di ko jëfe, bàyyi xel société bi mu dund te diine tax koo wax. Waaye nag xam naa day mel ne li ma am ci waxtu 4 minutes rek la, te bari woon na lu ma ci mën a commentaire. Bi may njëkk commentaire mooy liñ naan alxitaabu diini, discours nitug diine. Loolu day mel ne tubaab yi napp gi ñu napp ci wàllu xam-xam mujj na ba ñun baat yi bu ñu koy jëfandikoo sax duñ ko bàyyi xel. Nitug diine, kañ la diine tàqalikoog àdduna bañ naan nitug diine fii, nitug àdduna fële? Kon day mel ne faslu diine ani daw la ñëw na te yëguñ ko. Kon kiy wax nitug diine mooy koo xam ne ni problème yi société bi da koy xam, actif, bokk ak nit ñi li ñu dund, waaye nag am xam-xamu diine boo xam ne buy wax ak ñoom dana mën a xam lu ñu wax ak ñoom. Waaye léegi dañ naan ñu nitug àdduna yi ñoo nekk fii, nitug diine yi ñoo nekk fii. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon nitug diine koo xam ne ni lépp la dirigé woon. Kon 3 minutes ma dese. Léegi problème bi ma ci gis ci wax ji mu wax, problème bi nga xam moom la ñuy jànkonteel mooy problème de communication ak li ñuy wax problème de positionnement, mooy mushkilatu tahdidil mawaqi. Mooy kiy wax am na lu ko tax di wax, intérêt boppam. Bu dee intérêt boppam tax na koy wax rek, wax ji dana yàqu. Kon looloo tax ma ne solo si waxtaan bi mooy boroom xam-xam buy jëfee xam-xam te diine tax koy wax, tam xam société bi mu dund. Ndax buñ fàtte ne société bi ñuy dund société la boo xam technologie bi dafa avancé, kon war nañ koy bàyyi xel. Buñ doon waxee ci benn média, war nañoo xool ba xam média bi ndax am na impact ba tey wala déet, ndax war nañ koo soppi wala déet. Soppi kon mooy li sëñ Assane, sëñ Fall wax rek, mooy discours yi diine ci diine nga koy balluloo, waaye nag da nga koy méngaleeg jamono. Loolu li ma ci njëkk a xalaat mooy Tasaare na xam-xam boo xam ne may na ma ma xalaat ne am na lu ñuy wax stratégie de communication. Kon këru diine war nañ ko am stratégie de communication, mooy yan jéego laa war a teg ba li may wax mu àgg barab sàngam, nit ñi mën koo dégg. Stratégie moom ku ne dana ko man, waaye stratégie boo gis day am plan opérationnel. Nan la mën a amee? Ni mën a amee yomb na. Naa jël suñ dëkk bi, ñu ne stratégie bi ñu njëkk a def, dañuy def page Facebook boo xam ne nii waa Touba ñoo ko moom. Ndax bu dee da ngay wax ak nit ñi, bul fàtte ne ñu bëri Facebook la ñuy jëfandikoo, am na ñoo xam YouTube la ñuy jëfandikoo, am na ñoo xam TikTok la ñuy jëfandikoo. Waaye da ngay gis koo xam ne nii dañ ne ko yow nitu diine nga, day mel ne WhatsApp jëfandikoo ko sax wala TikTok dara la, te fekk mën nga koo jëfandikoo loo xam ne nii dana jariñ nit ñi ngay waxal. Kon war nañoo mën a officialiser mbir yi, wut page officielle yoo xam ne nii ci murit gi lay dellu, nga xam ne bu ñu bëggee communiquer dañu ko jëfandikoo waale boole ko yañ daa jëfandikoo. Loolu loo xam ne ni war nañ ca mën a xalaat. Baneen bi tamit mooy moyens yi ñuy defee xitaab diini. Sëñ Fallou ànd nañ ci wax jooju, mooy conférence. Conférence baax na, xëy na defin wi mënees na koo soppi, ndax ñu bëri fi ne boo defee conférence ba pare, bu ñu paree neex na la nga wax lépp fàtte nañ. Est-ce que amul yeneen moyens conférence, yeneen beesal yu ñu ci mën a dugg yoo xam ne nii bu ñu ko defee nit ñi dañ ci gën a mën a jariñ? Am na. Xëy na waxtu yu da ko dul maye. Am na lu ñu naan débat d'idées interactif, li ñu naan munaaxasha jamaaiya tafaaxuliya. Loolu saa boo ko defee nit ñi faaw dañuy bàyyi xel li ngay def, ndax boobaa du nekk kenn rek kay wax, ñaar ba ñett ba ñeent ñooy wax, kenn ku ne di wax sa xalaat, ñuy weccent. Boobaa nit ñi faaw ñu leen di topp. Yooyu ay wax. Kon li ma bëgg a wax mooy mbir mi diine la, waaye dees koy yeesal. Li ngay def tey bokkut ak la ngay def ëllëg. Te nag waaye ñu bàyyi xel ne discours diine nag faaw bés bu set da ngay dellu ca diine muy nekk cëslaay. Misaal mi rek mën nañ koo jël ci suñu yaakaar ji nekk suñu ginnaaw, Cheikhul Khadim. Bu daa wax lépp la daa bàyyi xel. Léeg-léeg day nekk day ñëw ne seex si rek laa bëgg a waxal, ndax xam na ne li muy wax nii seex si rek ko moo leen intéressé. Boo lëgee naari gànnaar ya fa nekk, boo lëgee waa barzak, boo lëgee soxna yi, boo lëgee gone yi, kon kenn ku ne moom xam na la mu war a wax ak yow ak jamono ji mu wax ak yow. Waaye nag ci biir loolu dañ naan juróom benn poñ yi ma fi waxoon, xam naa lépp du ma ko mën a kii, ndax waxoon naa ne képp kuy wax war ngaa bàyyi juróom benn poñ yi, muy jamono ji ngay waxee jan jamono la, ndax metti na wala méttiwut, nit ñi xam nañ wala xamuñ, ndax tañ tal nañ li ngay wax wala tëluñ, muy benn. Ñaareel bi, yow miy wax ndax war ngaa mën a wax wala déet. Ñetteel bi, ki ngay waxal ndax dana ko dégg wala déet. Ñeenteel bi mooy ndax am na lu leen jokkale ba mu lay mën a suivre, ak yow mi koy wax ndax yaa ngi jëfe li ngay wax wala déet. Kon contexte la. Kon nit ñi war nañuy bàyyi xel loolu, fexe ba lëkkale lépp ci genn kàddu, bañ a bàyyi ku neex wax, ndax ku neex wax buñ ci duggee ñay tegtalu dañuy tegtalu ca wax jooja te doo leen mën a blâmer, ndax ñiy wax bari na fi neen fenn fu ne ña ngi fay defee conférence, di fa def ay webinaire, di fa def lu ne. Am na ñoo xam bokkuñ ci yoon wi, ñu ngi leen di suivre, jàpp ne la ñuy wax dëgg la te dara du dëgg, te responsable ci ñun ñi lay delluwaat. Exemple bu mujj bi ma ci joxe mooy ci màggalu Tuubaa gi, conférence bi ma fi doon def fii te ay américains ñëwoon fa. Am na lu ñu ma wax lu ma marqué, ndax dañ ne ma ñun de dañuy suivre lu bari, waaye lu bari duñ ko mën a xam ndax wolof lañ koy wax. Waaye baat bi mu ci teg moo ma gën a yéem, mu ne ma ñun jàpp nañ ne sëñ Touba murid yi rek moomuñ ko. Liñ ma bëgg a wax mooy waa Touba. Te kooku fi mu ne nii discours bii sëñ Assane doon, sëñ Fall doon def, bu paree xam nga da koy yónnee ku dégg wolof mu leeral ko ko, kooku dégg na anglais, da koy bindaat yónnee ma ko. Nga xam ne ñoom ñor na leen waaye amuñ ku leen jàppale, ndax ñun sóoraale wuñ ci li ñu wax. Te sëñ Tuubaa danoon yaa ahla barri yaa ahla bahri, yéen ñëpp laa woo. Ginnaaw ñëpp la woo, ñun day mel ne ba tey bu ñuy wax waa Sénégal la ñuy waxal ak Gambie ak Mali. Est-ce que ñi ngi bàyyi xel ña nekk Suède yaakaar sëñ Tuubaa, ña nekk France yaakaar sëñ Tuubaa, ña nekk États-Unis yaakaar sëñ Tuubaa? Loolu ay xalaat la yoo xam ne war nañ ko andiwaat. Li tax ma koy wax nag, sëriñ bi dafa ñaan ci Matlabul Fawzayni ne sama dëkk bii na nga ko def dëkk boo xam ne ni boroom xam-xam yi dañ ciy xalaate di ci génne yu bees tàq. Loolu tax mu ne wa bi xatti anshitil ulama, sama mbind mi defal boroom xam-xam ñuy dajaloo di leen ci sawarloo, ñu ciy xalaat du génne yu bees tàq yoo xam ne ni li nga xam ne moo taxoon ma ñëw andi ko mu message yonent sallallahu alayhi wasallam, jamono du ko weesu mukk, day dëppook jamono ju ne. Loolu nag kon li ma waxoon rek, commentaire yi bëri na, mënuma koo àggal, Waaye daal ci tënk rek, yëf yi am na solo lool. War nañuy daje di ko waxtaane, di ko gën a jëmmal, tey xalaat ne ñun wax dëgg Yàlla fii ñu toll dañoo war a fexe message bi nag génn. Te tubaab yi nag ñi ngi gëstu seeni gëstu nag, lépp luñ ci gëstu bari na yoo xam ne ni ay terme la yoo xam ne tubaab yi ñu ngi koy wax te fekk ci Sëñ Tuubaa la jiitoo. Démb rek maa ngi koy wax ci conférence bi may def Daaru Karim, lu mel ne développement durable, lu mel ne gouvernance, lu mel ne sécurité alimentaire. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ba muy wees sécurité alimentaire, souveraineté alimentaire la ne. Te fi ne ni ab tubaab bu ñëwoon ne la waa yow développement durable lu Sëñ Tuubaa wax, fekk yow fatawaa yi rek ci ngay ne lii diineem Imam Malik nangam, doo ko ci mën a toon. Ñun waroon nañoo fekk ñu gëstu ci ba kaneen bu ñëwee buñ ko waxee dana fekk mu nekk njàngalem Sëñ Tuubaa. Njaareem bii rek boo ci duggee développement durable kese la. Gouvernance, Sëñ Mbàkke Buso wax na ci lisaanul xaq yatakallam, lettre ba mu doon bind tentano ten tanoor. Yooyu yëpp ay xam-xam la yoo xam dañoo war a toog waxtaane ko, bind ko, nga xam ne ku ñëw da nga am fooy gëstoo. Waaye nag ñu bañ a def koo xam ne ni saa boo ñëwee fu la neex gëstoo. Dañ laa war a yóbbu fenn foo xam ne ni fii daal mooy kàddu gi nga xam ne moo valable, fa nga war a jëlee la ngay kii, waaye du fu la neex jëlee. Xam naa dañ koy yemale foofu. Commentaire rek la woon. Sëñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax, jariñ nañ ci xam-xam bi. Ñi ngi ñaan suñ borom lii ñu fi wax mu nangu ko, dëppale ko ngërëmul Sëñ Tuubaa, tam jariñ ñu bëree bëri, nekk tàmbali yeesal ay liggéey yeneen ngir yëfi gën a mën a jëm kanam. Ñu ngi ñaan Sëriñ Tuubaa gërëm ko te nangu liggéey bi te sant ñu ci te barkeel ko, barkeel Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم. بشر الله تبارك وتعالى زوار ناظم هذه القصيدة وغيرهم من المؤمنين والمؤمنات معا في شهر رمضان عام ألسشن. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على صيام شهر به أغلق باب للإيام. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. شهد خالق الورى للصائمين في رمضان برضاه القائمين. هباتهم عند الإله وافرة، نالوا المنى في درجات الآخرة. رد لغيرهم عذاب النار بغير درهم ولا دينار. رفعهم برمضان الرافعون، نفعهم بالصلوات النافعون. مد لهم من النفوس الباقي ذو الأراضين السبع والطباق. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الصوم بامتنان. ضيافة الباقي لدى الجنان تمحو عناء الصوم بامتنان. أجر الذي ما عنده لا ينفد،